أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi, seen émission Les Vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les Vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, àndu leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mën ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. بسم الله الرحمن الرحيم.
Radio Futurs Médias.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وصبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci alxames ji fu waay mën a ne, di ziyaara kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ziyaara ñi ci hôpitaux yi te wéradi, yal na leen Yàlla delloo seen sago, di ziyaara ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, yal na leen ko Yàlla yombalal. Waaye dañuy dellu siwaat di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kilifa gu mag gi nga xam ne Yàlla jëlee na ko fi, muy Sëriñ Basiiru Baara Mbakke, di rakk ci xalifatul aam di taifatul muridiya. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna, Yàlla na taseeg Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla na taseeg Cheikh Ahmad Bamba ca jannatul firdawsi, ci àjjana yi gën a kawe, bi jaahi nabil karim. Ku baax, ku bëgg diine islaam, ku toppoon ci ginnaaw kilifa muy magam, waaye ku toppatoo woon it askan wi ci diine. Doxam yépp soxlaay askan wi la woon. Ku am soxla mu fajal la ko, ku jaaxle mu gindi la, waaye it lu diine laaj mu jox ko ko, ndax dara ñoru ko woon lu dul diine islaam ak taalibe yi ak tariqatul muridiya ak qasidatu Cheikh Ahmad Bamba yii ñoo ko ñoroon, ci la daan dox ba Yàlla rabbu samawati wal ardi jël ko. Yàlla na ko Yàlla taseele ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye Yàlla na ko Yàlla taseele ak maamam muy Cheikh Ahmad Bamba. Ñi koy jaale askan wi yëpp, di ko jaale umma islamique bi yëpp, te xam ne kilifa Kilifa gu mag génn na àdduna, waaye it wa ala kulli xaal kilifa yi day seen génn àdduna dinañu fi bàyyi loo xam ne lii duñ ko fàtte ba ilaa yawmi diin. Seeni kàddu yi sell, seeni conseil, seeni ñaax yiñ daan ñaax askan wi, ndigal yiñ daan joxe, yooyu yëpp buñ ci toppee ala kulli xaal dafay mel ni demuñu, ñi ngi fi, ndax loolu mooy leer giñ fi bàyyi ak seen xasiida yi nga xam ne yi seen maam Cheikh Ahmad Bamba bàyyi na ko fi muy xéewal ci askan wi. Waaye lii yëpp dañ koy delloo borom asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Kon yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla nañu ko yàlla teerul ci àjjana yi gën a kawe bi jaahi nabil karim. Ñu koy jaale umma islamique bi yëpp, di ko jaale gouvernement bi, di ko jaale groupe Futurs Médias yëpp, di ko jaale askan wi yëpp, di ko jaale aussi RFM, TFM, di ko jaale kilifa gi muy Alaaji Youssou Ndour, ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale Mamadou Ibra Kane, di ko jaale Alassane Samba Diop, di ko jaale Birane Ndour, di ko jaale Boubacar Ndour, di ko jaale it Ndiaga Ndour ala kulli xaal, di ko jaale kilifa yi nga xam ne it ñoo nekk ŋànk kër gi. Kenn ku nekk ñu ngi lay jaale kilifa gi fi jóge, waaye di ko jaale kër diine yëpp nag, Tijaan, Laayeen, Ñaseen, Xaadir, ñëpp ñu ngi leen di jaale kilifa gu mag gi nga xam ne raxala ila jiwaari rabbihi, yàlla na jële na ko fi, waaye dafa mel ni mi ngi fi, ndax li mu fi bàyyi ba léegi ñu ngi xeeñtu yooyu la leer, waaye di xeeñtu kàddu yi rafet yi mu fi bàyyi woon ak liggéey bu rafet bu mag bi mu fi bàyyi. Mu mel ni sax génnul àdduna ala kulli xaal. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale umma islamique bi yëpp ala kulli xaal, di leen wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla nañu ko yàlla fayal bi jaahi nabil karim. Yàlla na taseeg Cheikh Ahmad Bamba, waaye yàlla na taseeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu teeru ko ci àjjana yi gën a kawee bi jaahi nabil karim. Mbokk yi, ñu fas yéene nag ñëw ànd ak yéen ala kulli xaal ci seen émission biñ leen di defal saa su ne ci waxtu wi, di leen xamal ne ala kulli xaal ñu ngi ànd ak yéen kal aadati fi kulli yawmil xamis, ci alxames bu nekk ci waxtu wi. Xanaa kay di def li ñu alquran waxoon rek, fa dhakkir fa inna dhikra tanfaul muminin, fàttalil ndax fàttali dafay baax ci jullit ñi. Kon mbokk yi, duñu dañ di fàttali askan wi li baax, di ko baamtuwaat, ndax lu baax du doy. Mbokk yi, dañ leen waxoon ne leen ala kulli xaal saa yu ñu ñëwee dinañ ko fàttali askan wi, ndax fii dalika ni'matun, xéewal a ngi ci, lépp fajug aajo lépp a ngi ci biir. Mooy juróom-ñaari butéel yi nga xam ne waxoon nañ leen ne dafa baax ci wér gi yaram, baax ci ku wéradi, baax ku nekk ci ay tolof tolof yaram, nga di ko jëfandikoo, am na solo lool. Waaye dañ leen waxoon ne leen mbokk yi, ngeen di jàng ayatul kursi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, ngeen boole ko wasamaay wa taarix 11, ngeen tëje ko benn yaasin wal quraanul hakim, ngeen ëf ko ci juróom-ñaari butéel yi, benn bu ci nekk. Soo ndekkee nga naan tuuti, soo reeree, soo añee naan tuuti, soo reeree nga àggale li ci des. Asallahu an yabaasa alayka maqaman mahmud, walakin asallahu an yu'tikum sixatan kaamilatan watminaanul qalbi wa ma dalika ala llahi bi aziz. Yàlla ci mbaaxam mën na def wa ala kulli xaal jàngoro bu ci waay am ci di ko jëfandikoo, yàlla mën na la ci may shifa, ndax kat toll nañu jamono yoo xam ne yi koo gis muy dem rek, mbokk mi, su la ko waxee ak su la ko waxul, mi ngi sooxaale mettitu yaram bu mu mën a wax ak bu mu mënul wax. Kon mbokk yi, ñu bàyyi ci xel. Tey nag dañ leen indil loo xam ne lii wax ala kulli xaal dañ ko yàgg laaj, yàgg ko gëstu, yàgg bëgg am ndimbal ci loolu. Moom lañ leen indil tey, balaa ñuy ñëw ci yi nga xam ne yi wax ala kulli xaal dañ ciy jaar saa su ne suñu tolloo ci waxtu wi, askan wi di ci jëriñu, bëgg it saa yu ñëwee ñu di ci jaar ala kulli xaal, ndax njëriñu kese la. Tey nag dañ leen indil ñaari mbir yu am solo yoo xam ne yi wa ala kulli xaal dañuy bëgg jullit ñi Bàyyi ci xel bu baax, ñu teewlu ko, ànd ak yéen, ngeen ànd ak ñun, ñu teewlu ko bu baax, ndax solo gi mu am rëy na. Moo tax ñu bëgg ñun ñëpp ñu ànd teewlu ko, bàyyi ci xel bu baax, ndax am na solo. Bi ci jëkk mooy li ñuy bëgg a wax, ñu bàyyi ci xel. Dafa am ci Faatixa lu ñuy tuddee iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Rek ñu baamtuwaat ko: iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Muy amaana ñu bari xam miin ko, di ko topp saa su ne, waaye it ñàkkulit luñ ci réere mbir. Iyaaka naabudu wa iyaaka nastain dafa rëy ci tudd, rëy ci déggin, waaye rëy ci ki nga xam ne kii it wa ala kulli xaal moo ñu wàcceel alquranul karim, jaarale ko ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dugal ci biir alquranul karim iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Ñaari baat la yoo xam ne bi benn bu ci nekk soo ko doon tawi ba mu gën a taweeku, mën na jël fii ba Amérique te du tax mu am jeexukaay, ndax li mu ëmb bari na. Lillazina yaarifuuna qimata haadihi al aaya alkarima alsharifa, muy iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Gis nga lii ñuy bëgg lim, ñu bàyyi ci xel bu baax. Gis nga ñi nga xam ne ñi dañuy jëfandikoo opération, muy intervention chirurgicale, ñi koy jëfandikoo ñépp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, sopp nañu daal balaa nga laal dara, moo xam ciseau la, moo xam weñ la, moo xam pikiir la, moo xam wëttéen la, moo xam gant yooyu sol la pour def sa intervention, ñu ngi lay ñaan nga jiital li ñu bëgg a wax. Na nga góorgóorlu ba balaa nga génn sa kër, mbokk mi, na nga def lii ñi bëgg a wax, te mu am solo lool ci taxawaayu nit ala kulli xaalin. Bi ci jëkk mooy dangay def lii ñu bëgg a wax, muy dangay julli 40 rakka. 40 rakka ngay julli, mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Soo jullee 40 rakka, soo fekkente ne danga yàkkamti ba danga yàkkamti, nga dagg ko par xaaj bala nga dem. Soo paree nga def astaghfirullah di ci lim bi ñi bëgg a wax, ñi bàyyi ci xel, ndax dañu bëgg jullit ñi baamtu ko. Soo yàkkamtee lool nga def 333, ba pare nga def astaghfirullah 333. Soo yàkkamtewul, jot gi may la ko nag, defal 600. Soo paree, mbokk mi, wirdal li ñuy bëgg a wax, muy iyaaka naabudu wa iyaaka nastain, ci nombre 999. Gis nga lu waay du dugg lu ne, soo ci bëggee am réussite totale, soo ci bëggee am aaju gu faju total, wirdal iyaaka naabudu wa iyaaka nastain 999. Loolu mooy bu jëkk bi.
Mooy ñi nga xam ne ñi dañuy def intervention chirurgicale ci côté bu mu mën a féete. Beneen bi, ñi nga xam ne ñi dañuy rewle ay jigéen ni ñoom te bëgg saa yoo rewlee jigéen nga am ci ndam, moo xam góor la, moo xam jigéen la, Yàlla may la ci ndam li nga ci jublu, Yàlla jàppale la ci. Jiitalal 999 iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Beneen bi ci tegu, mbokk mi, soo nekkee kilifa ci dara, nga jiite kilifteef gi, te boo sañoon dara du sooxe, dara du ñaaw, xiiroo du am, ŋaayoo du am, tolof tolof du am, jafe-jafe du am. Jiitalal, mbokk mi, iyaaka naabudu wa iyaaka nastain ci nombre 999. Muy ñett ngi noonu. Ñeenteel bi, mbokk mi, su fekkente ne dangay gas teen, su fekkente ne dangay gas teen te bëgg teen bi ala kulli xaalin Yàlla may la ci ndox, te xamoo ndox mi kañ lay ñëw, sawaan an yakuna xariban wa sawaan an yakuna baidan, Yàlla xam teen bi kañ lay bënn, mën naa gaaw, mën naa yéex. Waaye daal soo ci bëggee ndimbal ci li gën a leer, balaa ngaa laal dara, balaa ngaa commencé gas, jiitalal iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Su dee koy gas teen, na ko jiital ci 999. Beneen bi ci tegu nag, bi nga xam ne ba tey ñu ngi koy bàyyiloo xel jullit ñi, muy alladina yaquuduuna at-taa'iraat, ñi nga xam ne ñi dañuy dawal avion, yor responsabilité bu rëy. Nañ ngeen di ñaax ku ko ci man nga def 999 ci diggante iyaaka naabudu wa iyaaka nastain balaa nga laal dara, muy lu am solo. Ñi nga xam ne it dañoo taxawal usine buy dox ci seeni tur, ñi bëgg ci jàmm, salaam, yokkute, ubbeeku, Yàlla teg ko ci siraatan mustaqiman, nañu fexe ñuy jëfandikoo balaa ñuy jëfar dara iyaaka naabudu wa iyaaka nastain 999. Ñi nga xam ne ñi dañuy liggéey ci wàllu goo xam ne gi it wàllu safara la, ci lépp loo xam ne dafa am tàkk-tàkk, am safara, ndax safara nga ciy liggéeye, ñu ngi lay ñaax balaa nga laal dara jiitalal iyaaka naabudu wa iyaaka nastain ci nombre 999. Gis nga, mbokk mi, yi ñi lim benn bu ci nekk solo gi mu am sax ñun xamuñu ko, waaye nag rëy gi nekk ci iyaaka naabudu wa iyaaka nastain, ñun ñu koy wax sax amaana xamuñu lépp li ci nekk, waaye dañuy tënk ndax al ishaara takfi liman aqala, junj dafay doy borom xel. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, ñu baamtuwaat ko, ñu bàyyi ci xel, mbokk mi. Dañuy sopp boo mënul ak looy mën a def, commencé ki ci opération, kuy gasteen, kuy rewle, kuy dawal avion, ku yor usine, kuy jiite mbooloo, kuy liggéey ci wàllu safara, ak ku mu ci mënti doon ci ñoom, ñu ngi lay ñaax nga jiital li ñuy bëgg a wax. Jullil awalan, soo xamee ne suba nga nar a def mbir ma, tey ci guddi jiitalal naafila gi, nga julli 40 raka. Soo ko mënul nag, nga def ko par moitié moitié ba ba muy jeex. Soo yàkkamtee lool, nga def 333 astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa wa atubu ilay. Soo ko mënul, nga def astaghfirullah alazim bu gën a gàtt. Soo ko mënul, soo paree nga def salaatu ala nabi boo gën a man 333, waaye su la ko jot gi mayee nag nga def 600, baax na.
Soo paree nag nga door a liggéey iyaaka, iyaaka yow Yàlla, yow rek, yow dong, bokkoo ko kenn, te doo ko bokk ak kenn, te doo ko mës a bokk ak kenn. Naabudu la ñuy jaamu, te jaamu gi ñu lay jaamu it sedduñu ci kenn cër, joxuñu ci kenn, mayuñu ci kenn, xooluñu ci kenn ku dul yow. Iyaaka yow dong, yow Yàlla, naabudu la ñuy jaamu. Waaye it yow Yàlla, iyaaka yow dong, yow dong, wa iyaaka yow dong day nastaayinu la ñuy dimbandikoo. Yow la ñuy yaakaar sunu ëllëg, sunu tey, sunu suba, sunu guddi, sunu bëccëg, sunu ndeyjoor, sunu càmmoñ, jamonoy sedd, jamonoy tàngaay, ci bànneex, ci naqar, ci am, ci ñàkk, ci dund, ci dee. Yow yaay suñu ndimbalukaay. Mooy wa iyaaka yow dong, yow Yàlla, nastaayinu la ñuy dimbandikoo. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, iyaaka naabudu wa iyaaka nastain, nga def ko ci 999. Gis nga rabbu samawati wal ardi wa huwa samiun alim, aji dégg la, aji xam la. Jaam bi bu dogoo ne yow Yàlla, yow rek la ñuy jaamu, ñu ne deetawaay, nga tegati ci ne ko yow rek la ñuy dimbandikoo, yaay suñu yaakaar tey ak ëllëg, yaay suñu guddi, yaay suñu bëccëg, yaay suñu càmmoñ, yaay suñu ndeyjoor, yaay yow la ñuy yaakaar jamonoy tàng tàng, jamonoy tàngaay ak jamonoy sedd. Yow la ñuy yaakaar ci naqar ak bànneex, waaye yow la ñuy yaakaar ci dund ak dee, te yow la ñuy yaakaar fa ñu jëm, rabbu samawati wal ard. Su ko defee mu ne sama jaam bi de dogu na ak man, déy na ma boppam, waaye diis na ma boppam, waaye it am na ci man yaakaar. Te man Yàlla laa aruddu yadal ba's war raja minni, man Yàlla duma delloo loxo aji yaakaar ci man mukk ba ilaa yawmi diin. Mbokk mi, iyaaka ngoog, naabudu wa iyaaka nastain, muy lu am solo lool ala kulli xaal ci jullit mu di ko def ci fànn bu mu mënti doon. Rawaat le na nag ñi nga xam ne ñi dañoo Yàlla dafay jaarale responsabilité yu rëy ci seeni loxo, lu mel ni opération benn, ñaareel ba gasteen, ñetteel ba ñi nga xam ne ñi dañoo yor responsabilité yu rëy jiite ko te bañ mu sooxe, ñi dawal avion, ñi yor ay usine di ko doxal, ñi liggéey ci safara, ñi nekk ci yeneen ak yeneen ak yeneen. Waale kulli xaal dañuy tënk rek, ndax al isharatu takfi li man aqala, junju doy na borom xel. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel mbir maa ngoog, solo saa ngoog ak a baax, ñu bàyyi ci xel bu baax. Lii day jullit bu koy def, njëriñ li ci nekk kenn du la ko wax, kenn du la ko nettali, yaa koy dundal sa bopp. Li ci nekk yépp Yàlla dina la wan ne man jaam bu ma yaakaar duma tas sa yaakaar. Mbir maa ngoog, iyaaka yow Yàlla, yow dong, naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow Yàlla, yow rek, nastaayinu la ñuy dimbandikoo. Gis nga, nga topp ko noonu rek, yow Yàlla, yow la ñuy yaakaar, yow la ñuy dimbandikoo, mu lay déglu rek, ne tekk ci tekkaaralam gu rëy googu di la déglu rek, nga topp ko rek, iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Ci 999 nga dégg mu ne ha, sama jaam bi dogu na ci man, jaam bii de am na ci man yow yaakaar. Wa ana rabbu samawati wal ard, man Yàlla laa aruddu duma delloo yadal rajaa'i, loxo yaakaar, indal abdi, bu jógee ci jaam bi. Kon mbokk mi, mbir màngoog, ñi di ko def 999, bu ñuy paree tëjee ko encore ak 333 salaatu ala nabi bu waay man, muy lu am solo lool ci fànn bu mu mënti doon, ci responsabilité yi rëy yi ñuy Yàlla di jox. Ndax kat mbokk mi, lu waay di dugg lu ne, boo jëlee sa bopp dénk ko Yàlla, won ko ne ko lii may dugg yow laa ci yaakaar, lii may waaj a def yow laa ci yaakaar, lii may sumb yow laa ci yaakaar. Gis nga rabbu samawati wal ardi innahu huwa samiun alim, mi ngi dégg, mi ngi gis, mi ngi xam ñi doxal yépp.
Balaa ngay xam ne Yàlla xam nañu, dégg nañu, gis nañu, mu soxla kenn ci ñun, foo mën a nekk dinañ la jëli. Kon ñu bàyyi ci xel te xam ne innahu yasmauna, mu ngi ñuy dégg bu baax, xam li ñuy dox, xam fi ñuy jëm ak fi ñuy tëdd ak fi ñuy yeewoo. Kon mbokk mi, jullit dafa war balaa def dara deeyoo ak boroomam ca loola. Deeyoo nag bi gën a rëy mooy iyaaka, yow Yàlla, yow dong, naabudu la ñuy jaamu, waaye iyaaka, yow Yàlla, yow dong, nastaayinu la ñuy dimbandikoo. Gis nga, yow la ñuy jaamu, li mu ëmb dafa bari. Yow la ñuy jaamu mooy li commencé ci sa dund, ibtidaa i xayaatik, bi nga nekkee xale bu tuuti ba ni nga màggee, jaamu kenn ku dul moom. Ba nga nekkee màggit ba ngay génn àdduna, doo fi jaamu kenn ku dul moom. Ñi ne deetawaay mu dellusiwaat ne lépp lu nekk ci kaw suuf, muy guddi di bëccëg di ñanaaw di luy naaw, luy yëngatu, loo yëg ak loo yëgul, lépp moom la ñuy jaamu. Te loolu yëpp dafay delluwaat ci mbokk mi ci iyaaka naabudu wa iyaaka nastainu. Lu waay yëngal rek te muy dox ci àdduna day jaamu Yàlla, soo ko yëgee ak soo ko yëgul. Jën yi, ndox mi, ñanaaw yi, rabi àll yi, nit ñi, guddi, bëccëg, malaaka yi, jinne yi, ñëpp a ngi koy jaamu, suñ ko yëgee ak suñ ko yëgul. Iyaaka nas wa iyaaka nastain nag, mbokk mi, moo gën a kéemaane, ndax yaakaar bi ñu am, li tax ñu naan ko yow la ñuy yaakaar, yow la ñuy dimbandikoo. Loolu mooy, mbokk mi, ravitaillement bu mag bi ci àdduna bi yëpp Yàllaa koy def. Mooy tuur jën yi ci géej gi ñu dund ci, mooy indi ngelaw li ñu noyee, mooy dundal nit, di rey, di dekkil, waaye di dundal, di maye, di xañe, di indi guddi, di indi bëccëg, di indi tàngaay, di indi seddaay. Kooku mooy rabu samawaati wal ardi. Loolu mooy nag wa iyaaka, yow Yàlla, yow dong di, nastainu la ñuy dimbandikoo. Kon te ci biir wax ji tawxiid a ngi ci de. Tawxiid mooy wéetal Yàlla. Tawxiid bu rëy mi ngi ci diggante iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Tawxiid bi ci nekk rek faj na aajo, rawaat leen nag boo ci boolee yi nga ci boole yépp muy 999 ala kulli xaal, muy lu am solo lool. Mbokk mi, lii lu am solo la, lu ñu bëgg jullit ñi di ci bàyyi xel ci yenn responsabilité yi ñu Yàlla di jox ñu di ko doxal. Te it li ci gën a yéeme mooy seytaane du am ci yow yoon, muy kuy jëfandikoo iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Kon muy la am solo lool, lu baax ci dunduk doomu aadama, ndax li muy jural nit ak li muy indil nit, nit dina dund ba génn àdduna te du am kàttan bu mu mën a amale boppam loolu. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel bu baax, ñi baamtu ko. Dangay def 40 rakka, tusalli 40 rakkaatan, 40 rakka soo ko mënee. Waaye boo yàkkamte it nga def ko xaaj xaaj ba muy jeex, ak noo ko mënee daal na mat 40. Soo paree nga def astaghfirullah 333. Su la ko jot gi mayee nag ba may ko nga mën a def 600 fois, dafa baax. Soo paree ci loolu nga def salaatu ala nabii 333. Su la ko jot gi mayee nga def 600. Soo paree nga door a wird iyaaka, yow Yàlla, naabudu, yow dong la ñuy jaamu, wa iyaaka, yow Yàlla, yow dong, nastaayinu la ñuy dimbandikoo ci suñuy dund, ci suñu guddi, suñuy bëccëg, suñuy naqar ak suñuy bànneex. Kon mbokk mi, muy lu am solo, lu baax, lu jara bàyyi xel. Baax na nag ci ñi nga xam ne ñi wax nañ leen ko léegi, ñi nga xam ne ñii médecins yi nga xam ne dañuy jëfandikoo opération ci yenn faj yu métti yi, bëgg am ci ndam te Yàlla rek lañ ci yaakaar ak dimbali askan wi, nañ ci bàyyi xel di ko jëfandikoo.
Da leen di dimbali, Yàlla gën leen dooleel ci seeni liggéey, gën leen a jàppale ci seeni mbir. Baax na it ci ñi nga xam ne ñi dañuy rewle jigéen te bëgg saa yoo rewle Yàlla may la ci ndam, nga am ci jàmm ak salaam. Beneen bi ci topp mooy ki nga xam ne kii day gasteen te bëgg ndox, te allahu alam ndox mi sori na wala soriwul, ump na la, xamoo ci dara, dangay yaakaar rek ne maa ngi gas te am yaakaar. Yaakaar ji nag soo bëggee mu gën a dëgër, Yàlla du tas sa yaakaar. Jiitalal iyaaka yow Yàlla naabudu, yow dong la ñuy jaamu, waaye wa iyaaka yow Yàlla, yow dong de nastainu la ñuy dimbali ko, la ñu yaakaar. Su ko defee ci adudu 999 bi, bés booy am ndox ci teen bi dalay bett. Waaye ñi nga xam ne ñit dañoo nekk njiit ci dara, yor responsabilité, bëgg Yàlla doxal ko, doo ci am xat-xat, doo ci am tolof-tolof, doo ci am ñàkk déggoo yeeg jafe-jafe yi, na fa sa yéene jëfandikoo iyaaka yow Yàlla naabudu la ñuy jaamu, waaye wa iyaaka yow Yàlla nastainu la ñuy dimbandikoo. Muy lu am solo lool ala kulli xaal. Baaxit ci ñi nga xam ne ñii dañuy yor avion di ko dawal, moo xam avion la, moo xam leneen la, ñi yor usine di ko doxal te bañ yàqu-yàqu am ci, jafe-jafe am ci, waaye ak ñiy liggéey it ci wàllu safara te safara sa yaatu ci seen loxo lool, allahu alam fànn bu mu mëni doon ci fànnay safara yi, nañ ci bàyyi xel. Waaye di ci jiitalit iyaaka naabudu wa iyaaka nastain, muy lu am solo. Gis nga mbokk mi, lii lu muy tegtale mooy addu'a u silaaxul mu'min, ñaan daal mooy ngànnaayu jullit. Bari aana lu nit yaakaar ne mbir mu taxaw rekk say pexe bopp mën na ko faj. Déedéet, am na lool mbokk mi, alal du ko faj. Loo bari bari alal du tax mu faju. Ndax ki feebar, feebaram metti lool, mu bari alal lool, ñàkkul dara, façon garab boo wax mën na ko jënd, foo ko yóbbu mën na fa dem, te taxul mu am wérgu yaram. Kooku xam na ne alal du maye wérgu yaram. Beneen bi, am na naqaru nit ki di dund ci dundam, naqaru xol boo xam ne bi loo bari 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 alal du tax naqar bi deñ ci yow, ndax alal du ko dindi. Muy lu metti lool. Am na tooñ buñ lay tooñ, am na fitna buñ lay fitnaal, am na leneen lu la nit ki di def, wala jamono def la ko, wala àdduna teg la ko, muy lu metti lool. Nga bari alal lool te mënut a faju. Kon mbokk mi, alal fajul yenn yi. Liy faji mbir yi daal te di ko doxal mooy ñaan ci Yàlla. Tàllal say loxo Yàlla rek. Ñaan nag mbokk mi, Yàlla dafa sopp lool ku koy lakkal, ku koy lëjal, ku koy topp, di ko naan ko yaa rabbi yaa ilaahi, te bañ a tàyyi, bañ a toqi. Yaa rabbi yaa ilaahi, moo tax ñi naan laa tey as min rawxillah. Bul masa découragé mukk ci mbiru Yàlla, waaye bul masa découragé mukk ci ñaan Yàlla. Gis nga jullit buy ñaan bu mu masa découragé. Yàlla nag balaa ngay xam ne moo man, dina téye nit mbokk mi, bàyyi ko muy sonn. Ñi naan coono ba bari na, muy yokk coono. Ñi naan coono ba bari na, mu koy yokk. Ñi naan coono ba bari na, mu koy yokk. Ba xëy benn bés ñi ne deetawaay, mu roof ko feebar. Feebar ba dem ba téye ko ba mu tollu diggante bu tar, tëdd, mënul jóg, du dem, du dikk, du lekk, du naan, téye ko fa 6 weer. Ba 7 weer, ku ñëw ne ah, diw day sonn na, waaye diw it kenn amatul ci moom yaakaar. Yàlla ne ahankay, samay mbiru bopp la, génn leen ci yoonu kenn newu ci. Fekk waa jooju ak coonom bu metti boobu ak feebaram bu metti boobu, mu xëy benn bés solo ba jekk romb la di doxe ay soxlaam, ngeen ne xanaa du sama waajee nekk nii. Muy lu yéeme. Gis nga Yàlla day wane boppam. Dañuy wax ne diggante xàcceeg dóor yiw Yàlla xëj na ti.
Waaye balaa ngay xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, yëf ya dem ba toll ci diggante 1 minute, 2 minutes, 3 minutes moo ci des pour mu jeex. Yàlla ne la diggante 3 minutes yu gàtt yooyu ci lay defee sama lépp, faj aajo yëpp, régler mbir yi, tëral mbir yi na mu Yàlla tëdde. Moo tax rabbu samawaati wal ardi xam ko jafe na. Moo tax mbokk mi ñu war a bàyyi xel lu bari. Yàlla mooy tërale noonu ay mbiram. Bari aana ku ñu dem ba kenn amatul ci moom yaakaar, Yàlla delloosi ko, defar ko ba ñëpp am ci moom yaakaar. Waaye bari aana ku tëdd feebar ba kenn yaakaarul ne dina jógati, Yàlla yëkkati ko mu doxi soxlaam. Waaye bari aana it ku ñàkk ba kenn yaakaar ne dootul amati, Yàlla may ko ba mu yaatu lool. Kon mbokk mi ñu bàyyi xel loolu, xam ni jullit dafa warul di tàyyi di talal loxoom. Te it bari aana jullit bu ñàkk rek nga ne c'est fini, c'est fini ak c'est pas possible amul ci nguurug Yàlla. Yàlla xamul c'est fini, Yàlla xamul c'est pas possible. Keroog ba nga ne c'est pas possible, keroog la lay wax ne c'est possible. Waaye keroog ba nga waxee ne c'est fini, keroog la lay wax ne c'est pas fini. Kon diggante xàcc ak dóor, yow Yàlla xej na ci. Yàlla mooy tërale mbir yi noonu, jullit ñëpp war ci bàyyi xel. Kon mbokk mi, bu ñu deñ di ñaan Yàlla, ndax mbir yi kenn xamul fu muy tëdde. Ku ñàkk lool dina am, ku wéradi mën ngaa wér, ku nekk ci tolof tolof mën nga ciy génn, ku am naqar mën ngaa xëy am bànneex. Noonu mu koy doxalee, noonu la koy doxalee ci mbir yëpp. Moom kilifa gu mag googu muy rabbu samawati wal ardi, nga xam ne kenn du ko féete kaw, mooy féete lépp kaw. Kon mbokk mi, mbir màngoog. Kon jullit bu mu découragé mukk ci dundam, muy ci feebar, muy ci ñàkk, muy ci jaaxle. Bul jaaxle ba yaakaar ne Yàlla du ko mën a koo teggi, waaye bul feebar mukk ba yaakaar ne dootoo wérati. Ahankay, Yàlla ngeeg jaamam boo xam ne bii bés bu ngeen tasee rek Yàlla faj sa aajo. Waaye it ñàkkit, Yàlla mën na laa dimbali nga taseeg waajoo xam ne ñi fa ngay doxee dootoo ñàkkati ba ilaa yawmi diin. Waaye naqarit bu la ko Yàlla tegee, Yàlla mën na la teg tasanteeg wàlli bu mag, nitu Yàlla bu mag, mu teggil la sa naqar ci na mu gën a gaawee te doo ci am benn coono. Kon mbokk mi, nañu bàyyi xel mbir yi, xam ni ku feebar boo toppee Yàlla te gëm ko, yaakaar ko, sopp ko, jox ko sa bopp, di nga dem bés mu teggal la sa wéradi ba nga yaakaar ne mosoo feebar. Boo ñàkkee it bul jaaxle, ndax lu mu yàgg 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 Yàlla dina dindi sa ñàkk bi, indi la xéewal. Waaye indi la xéewal it ba nga yaakaar ne lii xanaa dootul neenum neen. Kon mbokk mi, mbir màngoog, ñu bàyyi ci xel. Lii nag lañu war a dajale lépp, dëxëñ ko, dugal ko ci biir iyaaka yow Yàlla naabudu lañuy jaam, wa iyaaka yow Yàlla yow dong nastaayinu la ñuy dimbandikoo. Kon mbokk mi, mbir màngoog muy lu am solo lool lool, moom iyaaka naabudu wa iyaaka nastain. Gis nga, te it yemul foofu. Bu la ay nasaraan sonalee, dugal la fu nekk, fitnaal la, ba waxee jaar ni ñu wax jaar na le, soo ne lii la ñu ne du loolu, teggi loolu teg leneen, jëflante bi metti lool, nekkin gi metti lool, te ñi ay nasaraan, ngay nit ku ñuul wala boog ngay jullit te yaakaaroo kenn ku dul rabbu samaawaati wal ardi. Bu leen wax dara, bul wax, bul dem, bul dikk, jàppal ci iyaaka naabud wa iyaaka nastain. Di nga gis sa diggante ak ñoom, Yàlla dina ko rataxal, defar ko ba mu jekk ni nga ko bëggee, noonu la ko Yàlla di defee. Waaye yemul foofu sax, Yàlla dina la tàggatal kenn ci ñoom koo xam ne kii mooy faj sa aajo, dox ci say service ba ba muy mat. Nit a ngi dem bitim réew tumuranke, jàpp ci iyaaka naabudu wa iyaaka nastain, xëy benn bés rek taseeg benn tubaab, mu héberger la, dimbali la, wutal la ay kayit, wutal la liggéey, taxawu la, sopp la, te munoo xam lu tax kii sopp ma, lu tax ma jaral ko lii yëpp, lu tax muy sonn ci man yi sonn.
Ndax jaaru leen fu war a mën a tax mu sonn ci yow yooyu sonn, defaloo ko lu war a mën a tax mu sonn ci yow yooyu sonn, joxuloo ko lu war a mën a taxit mu taxaw yooyu taxaw. Waaye dina la yéem sopp gi mu lay sopp ak bëgg gi muy bëgg nga réussir ak coono bi muy daj ci yow, muy yéeme lool. Te lool yépp day laxasu ci biir iyaaka naabud wa iyaaka nastain. Ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk mi, lu am solo ngi noonu, dañ koy tënk rek xamal ko jullit ñi ndax ñu ci jëriñu, xam ni ndekete li ñu yor muy trésor bu mag bi di alquranul karim, fiihi shifaun linnaas wa rahma, njëriñ li ci nekk ak fajuk aajo gi bari na, nañ ci bàyyi xel. Lenn lu ci nekk faj na aajo, te Yàlla bu ñu indilee téere bu màgg bi di trésor bu rëy bi, ñun jullit ñi kenn ku ci nekk war nga ci am sa fajuk aajo, waaye war nga ci gis sa bopp, xam ni lii ñuy Yàlla indil jaarale ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam xéewalu kese la pour jullit ñi. Moo tax yonente waxoon nañ ko laata muy génn àdduna, ne woon nañu: taraktu fikum amrayni ma tamassaktum bihi lan tadillu, kitaaballahi wa sunnati. Gis nga, yonent sallallahu alayhi wa sallam ne woon nañu day maa ngi génn àdduna yéen jaam ñi, maa ngi wuy ji sama boroom yéen jullit ñi, maa ngi wuy ji sama boroom yéen ñi nga xam ne yéen a ma toppoon, bëgg ma, sopp ma, waaye it dinaa leen fi bàyyi loo xam ne lii mooy seen gànnaay di seen wéeruwaay. Lu jamono metti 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 metti, su ngeen ko toppee du ngeen réer. Lu jamono naqari naqari naqari, bu ngeen ko toppee du ngeen sànku. Waaye lu jamono metti metti metti, su ngeen ko toppee it du ngeen am benn tolof tolof, muy alquranul karim ak sama sunna. Kon ñaari mbir yi lañuy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyiloon, te nam ko waxoon ba léegi noonu la amee. Waxoon naa leen ko ne leen alquranul karim ba ko Yàlla joxee sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi maaska soppeeku ci, aaya soppeeku ci, waxin wi soppeekuwul, doxalin wi soppeekuwul, namuñu ko indiloon munzu xayaatihi, ci ba muy dund ba léegi noonu la alxuraan di doxe ba léegi, dara soppeeku ci. Du aaya, du sumun, du maaska, du ab du xaraf bu soppeeku, dara soppeekuwul ci alxuraan. Ay siècle siècle jaar fi, te téere bii muy alxuraanu karim dara musa ko soppi te du soppeeku ba ilaa yawmi diin. Kon jaa alxaq wa zahaqa albaatil, inna albaatila kaana zahuqa. Dëgg ñëw na, neen sànku na. Kon mbokk mi, nañu delluwaat te xam ne ñaan dey, bu ñu xamoon ni mu réyee ci Yàlla, bu ñu xamoon ni ko Yàlla soppe, bu ñu xamoon écoute bi Yàlla am ci ñi nga xam ne ñi dañuy tàllal seen loxo di wax ak moom, Yàlla day ubbi ay buntam, ubbi ay parenteeram, jël ay ministre am, ay député am, ay gardien am, ñi malaaka yi ne leen taxaw leen sa allée de sentinelle, taxaw leen ngeen déglu ñi nga xam ne ñii dañuy wax ak man, di ma diis seeni soxla te bëgg ma faj ko te yaakaar ma ci. Malaaka yépp taxaw di déglu. Yàlla ubbi bunt yi, ubbi palanteer yi, ubbi lépp, jox ko ñi mu koy jox, ne leen déglul leen ma ñi nga xam ne ñi dañ ma yaakaar, bëgg ma, sopp ma, di ma ñaan guddi ak bëccëg. Lépp lu ñu wax ci seeni soxla, bu leen dara rëcc, note leen ko ba mu leer, ngeen indil ma ko man Yàlla, ma xool nu ma koy tëralee. Kon jullit bu nekk soo xëyee war nga ñaan sa borom, su midi jotee ñaanal sa borom, su ngoon jotee ñaanal sa borom, sooy tëdd ñaanal sa borom, sooy dox ñaanal sa borom, sooy lekk ñaanal sa borom, sooy naan ñaanal sa borom, sooy waaja nelaw ñaanal sa borom, waaye boo yeewoo ñaanal sa borom. Mbokk mi, muy lu am solo lool ci dunduk doomu aadama. Nit amul ci dundam doole ju mu mën a yéegee fi mu war a yéeg. Yàlla mayu la doole joo mën a àgge fi nga war a àgg, ndax nit dafa néew doole.
Néew doole googu moo tax nag mbokk mi nañ delloo suñu bopp ki nga xam ne kii moo yor lépp, moo ñu mën a dooleel ci zahir, dooleel ñu ci baatin, muy rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel, ñu baamtuwaat ko, ndax fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Fàttalil, ndax fàttali day jëriñ jullit ñi. Mbokk yi, ñu baamtuwaat ko. Waxoon nañ leen ne leen julli leen 40 raka yu mat sëkk, te àgguñu sax ci njëriñu 40 rakka. 40 rakka nga julli ko ci naafila, njëriñ li ci nekk sax ñëwaguñ ci, ndax dañ koy tënk rek, ndax xat-xataa yi waxtu wi la ñuy bàyyi xel. Waaye daañ ci ñëw, waaye alal asaxa ci li gën a wér daal mbokk mi, soo ko mënee nga def ko 40, boo paree nga def 3333 astaghfirullah. Soo paree nga def salaatu ala nabi 333. Soo paree nag nga wérd iyaaka naabudu, iyaaka yow Yàlla yow dong, naabudu la ñuy jaamu, waaye wa iyaaka yow Yàlla yow dong, nastainu la ñuy dimbandikoo ci nombre 999 incha allahu. Ci ñi nga xam ne ñu bamtu ko, dañuy def opération ci wàllu dunduk doomu aadama. Intervention chirurgicale yooyu, balaa nga ko def, jiitale li ñuy bëgg a wax. Su dee kuy rawle, jiitalal loolu. Su dee kuy gasteen, jiitalal iyaaka na'budu wa iyaaka nastain. Su dee ku yor responsabilité rëy, nekk ci njiit, bañ mu sooxe, bañ mu am tolof-tolof, del jëfandikoo iyaaka na'budu wa iyaaka nastain. Su dee ki nga xam ne kii dafa yor ay matériel yu jàmbur, a bagage yu jàmbur, di ko garder te bëggul dara manqué ci wàllu bu mu manti doon, jëfandikool iyaaka na'budu wa iyaaka nastain. Kuy dawal avion te bëgg Yàlla may la ci ndam saa su ne, na nga bàyyi xel ci balaa ngaa jëfandikoo dara, balaa ngaa laal dara, waxal ak ki jara waxal, diisool ak ki jara diisool, muy rabbu samawati wal ardi. Jaarale ko ci iyaaka na'budu wa iyaaka nastain. Ñi nga xam ne ñi dañoo yor usine di ko doxal, yor responsabilité te bëgguñu dara yàqu ci, ak ñi nga xam ne ñi dañuy liggéey ci wàllu safara ak yu mel noonu te bëgguñu dara sooxe ci, mbokk mi, seen mbirangoog, xéewal gàngoog, kado bangoog, muy iyaaka yow Yàlla yow rek, doo ko bokk ak kenn. Naabudu la ñuy jaamu, la ñuy jox suñu bopp, la ñu yaakaar. Waaye wa iyaaka yow Yàlla yow rek, doo ko bokk ak kenn te doo ko séddoo kenn, ndax yow rek la. Nastaayinu la ñuy dimbandikoo ci 999. Aajo ko fajo ngi ci zahir ak ci baatin, waaye tawxiid mi ngi ci biir, ndax wusul ila qimamil asraar mi ngi ci biir, waaye fatxu min futuxaati rabbaniyati mi ngi ci biir, waaye maarifatu asraarillahi al kubra mi ngi ci biir. Mbokk mi, mbir maa ngoog muy la am solo. Ñu fas yéene ànd ak yéen, ànd ak mbokk yi ak suñu technicien bi nga xam ne bi moo leen di indil brève yi, muy mi ngi Marème Ndiaye, mu ñëw ak yéen léegi incha allah ci brève yi ñu koy bu mu leen di defal saa su ne ci waxtu wi. Di ànd teg suñu collègue, suñu xarit Assane Ndiaye. Waaye balaa ñuy dem fenn, balaa ñuy sori, dañuy ziyaara nag mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu waroon a ziyaara te fàtte ko, fàttewuñu ko naam, waaye xeej na mbir yee tëddee noonu. Ñu leen ziyaara bu baax, di fas yéene di leen ndokkeel ci bés ci alxames ji, fas yéene it ziyaara leen bu baax. Ñuy ziyaara sunu mbokk Sidi Seck, ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara Adja Ndiku Fall, Adama Ndiaye, di ziyaara Adja Khady Sy ci Jaksaaw, Adja Soxna Mati Diaw Cité des Magistrats, Madiagne Gueye, Mahamadou Moustapha Yali, Mujibu Lay, moo di Ndiaye commissaire, ñu ngi koy ziyaara. Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour, ñu ngi koy ziyaara. Waa Cité DPV fàttewuñu leen, Rose Faris ci Sacré Cœur, Adja Fadima Tall ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara Mamadou Ndour, di ziyaara Alxaaji Pape Gallo Badiane, di ziyaare waa Thiès yi am ñoom Soxna Aminata Diallo ci Thiès, ñu ngi leen di ziyaara.
Di ziara ba tey sunu xarit, suñu kóllëre, Alxaaji Maxataal ci Italie. Waaye di ziara ba tey Adja Nafisatu Ngom, fàttewuñ leen ñoom ñëpp incha allahu. Di leen wax ni moom la ñu waroon a njëkkee, waaye waxtu yee xawoon na am nu mu tëddee, waaye incha allahu du tey ñu ziyaara kóllëre yi nga xam ni ñooy ànd ak ñun ala kulli xaal, di ñu bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax ala kulli xaal, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Waaye di ziyaara ñoom Pape Diop, fàttewuñ leen ñoom it, ñu ngi ko bëgg, ñu bëgg émission bi di ko bàyyi xel. Waaye di ñaan ki kilifa gi nga xam ne gi moom la fi Yàlla jële, muy Serigne Bassirou Bara Mbacké, Yàlla na ko Yàlla tasaleeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tase ko tasale ko maamam muy Cheikh Ahmad Bamba, borom asiru ma al abrar xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru, borom xoqal bukaau ala saadaati al amwaati tabki al aradi alayhim kasamawaat. Ñu bàyyi leen léegi léegi ngeen ànd ak suñu technicien bi, mi ngi Maram Ndiaye, mu ñëw ak yéen ci brève yi léegi, ak Assane mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi, Assane Diouf, fas yéene ànd ak yéen ci kanam tuuti incha allahu, dellusiwaat ci deuxième xaaj bi. Mbokk yi, ci kanam tuuti ñu àndaat ak yéen incha allah.
94.0, 102.5, 93.9,
Thiès, Kaolack, Ziguinchor,
92.0, 98.4, 95.0.
Mbacké, Matam, Sur Internet, Futur Média au pluriel.
www. .net et sur Wallspace,
Canal 430.
RFM, la radio qui vous suit partout.
RFM, la radio
Bienvenue sur les ondes de la radio Futur Média. Il est minuit, le bulletin d'information. Devant ce micro, Migui Maram Ndiaye, à la technique Assane Diouf. Bonsoir et bienvenue. La communauté mouride en deuil suite au rappel à Dieu de Serigne Bassirou Bara Mbacké, le frère cadet du khalife des Mourides Serigne Sidi Mokhtar Mbacké est décédé hier dans l'après-midi. Son inhumation est prévue cette nuit, nous dit notre correspondant à Touba Mbacké, Mohamed Diop.
La communauté mouride est en deuil. Serigne Bassirou Bara Mbacké n'est plus. Le frère cadet du khalife général des Mourides est décédé cet après-midi, nous confirme une source proche de la famille. Âgé de 86 ans, Serigne Bassirou Bara Mbacké était le plus âgé dans la famille de Serigne Touba, après le khalife général des Mourides, Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Son inhumation est prévue cette nuit du jeudi. La cérémonie religieuse, elle, est prévue dimanche prochain dans la ville sainte de Touba. Le défunt chef religieux était décrit comme un travailleur infatigable, un disciple convaincu et discipliné de Serigne Touba. Sa dernière apparition publique remonte il y a 14 jours à la cérémonie officielle du Grand Magal de Touba, où il a représenté le khalife général des Mourides, Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Mohamed Diop, Touba RFM.
De Touba, nous nous rendons à Kaolack pour parler des préparatifs du Gamou de Medina Baye. Lors de la réunion préparatoire, beaucoup de doléances ont été posées sur la table. L'assainissement, le débordement des fosses septiques. 20 camions ont été mobilisés l'an dernier pour éviter le débordement de ces fosses. Un nombre que le comité d'organisation trouve insuffisant. Kaolack, la correspondance d'Ibrahima Diamé.
La commission chargée de l'assainissement, de l'hygiène et de l'environnement durant le Gamou de Medina Baye est contre toute réduction des camions de vidange reçus chaque année à l'occasion de cet événement religieux. Abdourahmane Niass, président de la commission qui interpelle ainsi le ministre en charge de la question, indique que même les 20 camions reçus habituellement ne suffisaient jamais.
Chaque année dañuy yónnee 20 camions vidage te doyul. Ku ñëw gis ñun ñu yore commission bi coono bi ñuy am.
Oui, chaque année on nous envoyait 20 camions, mais il faut imaginer les énormes difficultés auxquelles on se confronte. On ne parvenait jamais à satisfaire tout le monde. Et si aujourd'hui on nous dit qu'on veut réduire le nombre à 5 véhicules, qu'est-ce que cela peut régler?
Gannaaw am na ñoo xam ne jotewuñ ci canalisation yi. Suñ buggee wàññi camions yi, mais dañ leen koy bàyyee.
La commission, qui craint des conséquences néfastes sur le plan sanitaire, réclame plus de camions de vidange et met le ministre Mansour Faye devant ses responsabilités.
Peut-être ñoom
C'est nous de la commission qui nous mobilisons chaque année qui savons les conséquences que cela peut entraîner. Il faut qu'ils sachent qu'à Medina La nappe est assez superficielle. Il suffit de peu pour que les fosses remontent et se déversent par terre. Et dans ce cas, s'il n'y a pas assez de camions pour vidanger, ce sera compliqué et on risque de vivre le pire avec probablement des maladies.
Ndoxi foos yi tuuru ci mbedd mais mën na indi ay maladies yu bon yoo xam ne état bi da nga mujj defaat ca la nga doon bañ nga def ci loo ëpp loolu.
À presque moins d'une semaine de la célébration du Gamou, Medina Baye accueille déjà des fidèles venus de l'étranger, particulièrement des Mauritaniens qui se sont déjà installés. Ibrahim Diamé, Kaolack, Radio Futurs Médias.
Ibrahim Diamé, nous restons à Kaolack pour évoquer les problèmes de pièces d'état civil et ceux liés au divorce, des questions qui occupent l'essentiel du travail de la boutique de droit de la localité. En l'espace de 9 mois, 318 cas relatifs à ces deux préoccupations ont été notés. Écoutons à ce propos Caroline Bassène Camara, coordonnatrice de la boutique de droit, au micro d'Ibrahim Diamé.
Au niveau de la boutique de droit, on reçoit beaucoup de cas. Parmi ces cas, on a des cas de divorce, des cas d'état civil, on en a beaucoup. On a aussi des cas de ce qu'on appelle le défaut d'entretien et des cas de viol, on en a aussi. Parce que la boutique, n'oubliez pas qu'elle fait de la consultation juridique sur les diverses matières du droit, à savoir le droit commercial, l'état civil, le droit de la famille, le droit bancaire, entre autres. Donc, c'est dans ce sens que nous recevons beaucoup de cas. Pour le bilan, vous l'avez tantôt vu, on a reçu depuis l'ouverture de la boutique, mais de janvier à septembre, là on a décidé de factoriser ça, de janvier à septembre, on a reçu 318 cas, donc des cas de divorce, on en a reçu beaucoup, mais les cas qui bat le plan, c'est plutôt les cas d'état civil qu'on a ici au niveau de Kaolack. Donc on en reçoit beaucoup, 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 beaucoup de cas d'état civil.
La politique maintenant avec cette conférence de presse des députés de l'opposition et les non-inscrits pour la libération de leur collègue député Khalifa Ababacar Sall. Ils ont décidé d'internationaliser le combat. Ces députés promettent de dénoncer les dérives constatées dans le processus de la levée de l'immunité parlementaire de Khalifa Ababacar Sall auprès des représentations diplomatiques des populations partout pour que le maire de Dakar soit libéré. Zomaron était présent à cette conférence de presse, compte rendu.
Autour et derrière une table, une vingtaine de députés. Sur l'épaule de chaque parlementaire, une écharpe, symbolisant ainsi leur fonction de représentant du peuple. Et le peuple pour qui ils travaillent sera sensibilisé sur l'affaire Khalifa Sall. Modou Diagne Fada.
Nous allons poursuivre le combat partout où le besoin se fera sentir. Nous irons informer d'abord nos mandants à l'intérieur du pays et à l'extérieur du pays, les chancelleries, les parlements sous-régionaux et l'Union internationale des parlements sur les dérives attentatoires aux droits et libertés du parlementaire Khalifa Ababacar Sall.
Ces parlementaires de l'opposition et les non-inscrits se disent convaincus que le régime de Macky Sall a un seul objectif, réduire au silence ses adversaires politiques. Déthié Fall.
Je disais au maire Bamba Fall que tant que nous continuons à organiser les vendredis rouges, assis sur des chaises, sous des bâches, Khalifa Ababacar Sall ne sera jamais libéré. Il nous faudrait opposer à ce régime une force politique de terrain que nous avons, parce que ne l'oublions pas. Il s'agit de Khalifa Ababacar Sall, maire de la ville de Dakar, emprisonné dans sa propre ville, où plus de 100 000 habitants, à deux reprises, ont eu à voter pour lui, devant ses concurrents qui sont au pouvoir.
Aux yeux de Déthié Fall et ses camarades parlementaires, la détention du maire de Dakar est une affaire politique et le combat pour sa libération sera aussi politique.
Pendant ce temps, des organisations de la société civile et des mouvements tels que Y'en a marre se serrent les coudes pour dire non à la vente des êtres humains en Libye, en Mauritanie, en Arabie Saoudite, entre autres pays. Un grand rassemblement est prévu ce vendredi après la prière de 14h à la place de la Nation, ex-obélisque. Le rappeur Simon, un des initiateurs de la manifestation, au téléphone de Ndate Diop.
Une vingtaine d'organisations se sont donné la main pour justement lutter contre toute forme d'esclavage. Ça ne se passe pas qu'en Libye. Donc je tenais vraiment à attirer. L'autre chose, c'est que aujourd'hui, il y a beaucoup de désinformation, beaucoup de fausses vidéos qu'on publie qui suscitent la haine. Aujourd'hui, des frères marocains, algériens, libyens qui vivent ici, en toute tranquillité, se font insulter. Il ne faut pas se tromper de combat. Raison pour laquelle on a décidé de tous se réunir. Dans ce collectif, il y a des Marocains, il Il y a des Algériens, il y a des Libyens, il y a des Ivoiriens, il y a des Sénégalais ressortissants qui ont décidé de rentrer au Sénégal, qui ont vécu la chose, qui vont prendre la parole à la place de l'obélisque. Donc on s'est tous donné la main pour justement dire non à toute forme d'esclavage. Mais pas qu'en Libye, en Mauritanie. Nos frères mauritaniens de l'IRA, ça fait un moment qu'ils se battent du problème en Algérie, du problème aux Émirats arabes unis. Parce qu'aux Émirats arabes unis, beaucoup de nos frères et sœurs sont traités en esclaves, travaillent sans salaire, on déchire leur passeport, certains se font violer, etc., etc. C'est toutes ces raisons qui nous ont poussés à ne pas faire une manifestation spontanée sous le coup de l'émotion, mais à vraiment rassembler tous les cas d'esclavage repérés dans le monde, au Niger, au Soudan, un peu partout, et de faire un bloc pour vraiment résoudre ce problème-là.
Le rappeur Simon, membre du mouvement Y'en a marre, si c'est Y'en a marristes et autres sont préoccupés par la situation des Africains vendus comme des esclaves. Ici à Sandaga, les ambulants ne savent pas à quel saint se vouer. Ils sont menacés de déguerpissement par les autorités. Le président de la République est interpellé, nous dit Khadija Ba.
Depuis le 30 octobre dernier, les marchands ambulants de Sandaga ont reçu une sommation pour déguerpir du marché. Adama Sow, leur porte-parole.
Nous avions reçu une sommation venant du préfet de Dakar, M. Djibi Diallo. Nous sommes de quitter immédiatement les artères, précisément Roukou Disquette. Et à la suite de cela, nous sommes allés le voir pour l'entendre sur la sommation que nous avons reçue. Alors le préfet nous a conduit, nous signifiant qu'il va poursuivre ses opérations et que personne ne peut l'empêcher de faire cette opération.
L'Union des marchands ambulants de Sandaga interpelle le président Macky Sall pour interférer en leur faveur.
Nous appelons le président et son gouvernement à mener des concertations sur ce problème des marchands ambulants parce que nous savons que s'il prend ce dossier en main, il peut réussir et il peut faire des résultats en collaboration avec les marchands ambulants. Ce que nous attendons de l'État, c'est la résolution définitive du problème des marchands ambulants.
Pour eux, c'est ce genre de situation qui pousse les jeunes à l'immigration.
Cela pourrait constituer une solution à l'exode des jeunes Sénégalais vers la Libye, parce que vous savez que là, en Libye, les fonctionnaires et les journalistes et les élèves ne partent pas en Libye. Tous ceux qui partent à l'aventure, ce sont des acteurs du secteur informel. Donc la résolution de ce problème pourra constituer une solution définitive face à ce problème d'exode des jeunes Sénégalais.
Ils ont profité de cette occasion pour soulever le point sur le financement qu'avait déployé la fondation Bill Gates, estimé à 3 milliards de francs CFA pour l'équipement des marchands ambulants. Ils estiment que depuis la déclaration, ils n'en ont plus jamais entendu parler.
Clin d'œil à tous les auditeurs qui nous écoutent depuis Sandaga, Pikine, Tally Boumack, Castor, Guédiawaye. C'est la fin de cette édition, bulletin présenté par Migui Maram Ndiaye. De l'autre côté, à la technique, Hassan Diouf. Rendez-vous dans une heure. Merci pour cette confiance renouvelée. Restez fidèles à nos programmes. Dans un instant, la suite de votre émission Les Vertus du Coran avec Imam Abdul Karim Ba. Excellente écoute à toutes et à tous.
RFM, bienvenue chez vous.
Groupe Futurs Médias di leen gën a jege saa su ne, mbokk yi, ci kaw politique bi mu jógtee ngir gën a yaatal réseau bi. Yéen ñi dëkk Thiès ak li ko wër, soxlaatul ngeen ñëw ba Ndakaaru ngir seeni avisé, communiqué, bépp yëgle, spot ci wàllu publicité ak yeneen. Naka noonu yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo yéenekaay bi muy télévision bi ci bépp fànn, site internet IGFM, naka noonu lépp loo xamante ni ci wàllu annonce la ak lu ngeen bëgg a wane nem njaay, mun ngeen jokkoo ak suñu service commercial ba ca Thiès, ca quartier Carrière. Téléphone bi di 33 952 17 40. RFM ànd ak yéen ci waxtu yu ne ak jamono ju ne.
Mbokk yi, ñuy fas yéene kal aadati fi kulli yawm alxamis wa li nutaabi barnaamijakum fi kulli yawm alxamis fi idaati RFM fi hadihi alxalqa, wa nashkurukum gaayata shukri li xusni mutaabacatikum macana fi kulli yawm alxamis, wa naqulu lakum marhaban, ahlan wa sahlan bikum.
Mbokk yi, ñu ngi fas yéene dellusiwaat kal aadati fi kulli yawmil xamis, fas yéene ànd ak yéen comme niñ ko daan defee ci alxames bu nekk ci waxtu yi. Waaye di leen wax ne tey liñ leen indil dafay lu am solo lool, dañuy sopp di ko leeral ba mu leer, ndax képp ku ko bëgg a jëfandikoo nga xam nu mu tëddee, muy lu am solo. Waaye incha Allah buñ demee ba ci kanam, ci jamono yi ci kanam, daañu ànd ak yéen nag ci saar yu mag yi nga xam ne seen nit ñi dañ koy sopp lool, di bëgg ñu indi ci ay leeral, lu mel ni Rahman, suratul Waqia, nga xam ne nit ñi sopp nañ ko lool, bëgg ci am ay leeral, ay tawbati baraa min Allahi wa rasulihi, suratul Anfal, yasalunaka anil anfal, qulil anfal lillahi wa rasul, ba ci raadi jëm ci kaw Kahfi ak yooyu yëpp. Incha Allah dinañ fas yéene ànd ak yéen, dugg ak yéen ci mbir yooyu nga xam ne mbir yu am solo la, ndax alquranul karim bahrun la yantahi abadan. Alquran géej la, géej gu dul jeex mukk bay laa yawmi diin. Ku nekk géej nag, boo ñëwee tànq sa potu ndaa yóbbu sa kër, amaana beneen waaye dina ñëw indi siwoom tànq. Su yóbboo këram day yaakaar ne siwoom moo ëppale ñëpp, waaye am na koo xam ne kii day ñëw indi paanam tànq, mu am keneen ku ñëw indi barigoom tànq. Kooku mooy alquranul karim. Jullit ñëpp dinañ ci barkeelu, jëfandikoo ci, faj ci aajo yi, te du tax alquran wàññeeku, te du tax mu jeex ba ilaa yawmi diin. Kon mbokk mi, lu am solo ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Insha Allahu sa naati bi bayaani haulaai al ashyaai insha Allah fi lmustaqbal, wa nahnu nutaabiu barnaamijikum ala kulli xaal fi kulli yawmin xamis. Ñu fas yéene ànd ak yéen comme niñ ko waxee woon léegi rek, fas yéene am yu ñu jukki, ñu baamtu jullit ñi, surtout rawaat leen na nag yi nga xam ne jullit ñi dañuy laaj saa su ne, ñu di ko baamtu. Rawaat leen na nag qul yaa ayyuhal kaafiruun, nga xam ne mbokk yi dañuy ñaan saa su ne ci mbiri njaboot gi, ndax ñun amuñu lu dul njaboot gi, njaboot gi it amuñu lu dul ñun. Njaboot mooy lépp. Ku sañoon ku ne sa njaboot bu la ko Yàlla maye, duñu dëng, duñu jub, duñu jéggi sart, dañuy tegu rek ci siraatal mustaqiman. Waaye rek comme niñ koy waxee woon mbokk yi, waxoon nañ leen ne yére bu tilimee kenn du ko sànni, danga koy fóot ba mu set, solaat ko, daakaande ko, paase ko, gome ko, sol ko mu rafet lool. Ndegem yére nga mën a jekk-jekkal noonu ba mu rafet, astamaak doomu aadama bi la Yàlla sédde. Mbokk yi, nañu ba uuf suñuy njaboot te di leen toppatoo, te bàyyi génne bi ak dàq bi ak dóor yi ak xaste yi, ndax saa yoo dàqee am ci lu la naqari, soo dóoree am lu la naqari, soo waxee wax ju naqari it am ci lu la naqari. Waaye boo ko génnee kër gi it mu nekk ci àll bi di taxawaalu, boo tëddee doo nelaw, sa xel du dal. Kon mbokk mi, nañu uuf njaboot gi, su neexee nañu téye, su naqaree nañu téye, ndax ñoom genn wàll lañu ci ñun, waaye ñu nit genn wàll lañu ci ñoom. Bàyyi kenn mënu ko weccee, yaay booy kenn mënu ko weccee, waaye doom it ala kulli xaal, su neexee doom la, su naqaree doom la. Su la nit maye 1 million ak li muy neex ci xol yëpp di xaalis, 1 million boobu jàmbur Yàlla ñëw may la ko, sa doom ñëw yëkkati 200 may la, 200 doom jooju dey fu mu lay féetee ak na muy réyee ci yow ak fu muy toll ci sa xol, yàgg Yàlla rek yéen a koy xam. Kon ku sañoon sa dooma lay yor, ku sañoon sa dooma lay uuf, ku sañoon sa doom rek moo lay toppatoo. Waaye doom yi nañ bàyyi xel, ku ci yor waajur toppatool, su naqaree deret téyel, su neexee deret téyel. Su la déggee ci say mbir baax na, bu la déggul baax na, bu lijjanti loolu yow doom. Lijjantil na sama waajur la, maa ko war a tette, maa ko war a yor, Su feebaree fajal, su xiifee joxal mu lekk, su amee jafe-jafe taxawu ko, su amee lu muy doxi doxil ko ko. Te saa yoo xëyee yow doom, nemmeekul waajur, nga xool nu mu taxawee, nu mu tëddee, mbaar mi ngi ci jàmm. Sa waru gar la, ndax Yàlla moo ñu ko digal ne ñun doom yi nañu toppatoo waajur yi te di leen sàmm, di dab seen bànneex, lu ñu bëgg ñu taxaw ci. Baay de ak yaay ay liir lañu, dañ leen di toppatoo, di leen naxtaan, lu ñu bëgg nga defal leen. Soo amoon benn rek baay soxla ko jox ko te toog, waaye soo amoon benn rek yaay soxla ko jox ko te toog. Ndax ñoom dangay fàttaliku jamono ba nga nekkee gone, nga nekk tiflan saxiiran lam tablugh sinnal maarifati, nga nekk liir bu tooy xepp, ñu téye la di la naxtaan, di yàq seen nelaw guddi. Soo jooyee duñu nelaw, soo jaaxlee ñu jaaxle, soo jooyee ñu jóg toog, lu la wokk xuri leen. Boo feebaree duñu noppaliku, duñu nelaw, duñu lekk, duñu naan tànk wéroo. Kon coono boobu ñu daj ci yow indama kunta tiflan saxiira, bi nga nekkee ndaw lu tuuti, mënoo leen koo fay ba ilaa yawmi diin. Waaye it fafal qadru istitaatika, defal sa kemtalaayil kattan. Yow it li la Yàlla wërsëgal, mu néew mu bari, dimbali ci waajur yi, bu ñu xiif, bu ñu mar, bu ñu jaaxle, lu ñu soxla taxaw ci. Bés bu ñu leen fi Yàlla jëlee, taxawu leen ba jébbal leen seen borom, ñaanal leen donte nekkatuñ fi. Ñaan nag ci diggante doom ak waajur wi nga xam ne raxala ilaa jiwaari rabbihi, sopp nañ ko. Doom ji nga xam ne ji say waajur dañoo génn àdduna, del def 40 xul wa allahu ahad di leen ko yónnee, ndax hadiya la boo xam ne bi bés buñ ci jotee dina sedd seen xol. Ñu bàyyi ci xel bu baax, muy lu am solo lool. Kon mbokk mi, mbir màngoog, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo. Kon doom dafa war a taxaw waajuram, waaye waajur it dafa war a uuf doomam, ndax bés dina ñëw nga delluwaat ci xadis bi yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kullukum raain wa kullu raain mas'ulun an raiyatihi. Yéen waajur yi, yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te sàmm bu nekk bés dina ñëw Yàlla yox laaj la la ma la joxoon, noo ko yore woon, noo ko sàmme woon. Kon walil walidi nasibun fil waladi, walil waladi nasibun fil walidi. Doom am na cër ci waajuram, waaye waajur it am na cër ci doomam. Kon ku ci nekk su doxalee cëram, dund gi dana neex, ànd bi rafet. Te it wa ala kulli xaal, ku sañoon ku ne sa dooma lay doon, soo fi jógee ëllëg moo lay taxaw, taxaw sa ginnaaw, taxaw sa kanam. Kon mbokk mi, doom yi nañu góorgóorlu te jàpp ci, te xam ni sa waajur lu mu la wax xéewal lay doon ci yow. Xasu waajur xéewal la ci doom, jàjjanti waajur xéewal la ci doom. Waaye seen mer lañuy wax ne bu ko kenn génne, bul génne sa naqaru waajur ndax baaxul ci yow, su bul génne sa meruk waajur ndax baaxul ci yow. Suñu nereen mer sax, jéggalu leen, nga naxtaan ba seeni xol dellu si, ndax kat seeni mer xejul ci yow mi nga xam ne yaay aji doom ji. Ñu bàyyi ci xel. Su dee nag xale bu tuuti, mbokk mi nga xam ne tolloogul fenn, su naree jàdd yoon, jàppal ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Buy tëdd di nelaw, nga jàpp bopp bi di ko ci jàng 33 yoon. Qul yaa ayyuhal kaafiruun, laa a'budu ma ta'buduun, wala antum aabiduuna ma a'bud, wala ana aabidum ma abadtum, wala antum aabiduuna ma a'bud, lakum diinukum waliya diini. Mbokk mi, mi ngi noonu, nga di ko ci jàngal ci boppam ba mu nekk 33 yoon. Gis nga xale bi lu mu dëgër dëgër bopp, Yàlla dina ko ci génnee, waaye lu mu të, Yàlla dina ko ci génnee. Soo ko mënul ci bopp bi, nga wut maa u zamzam, mbokk mi, nga jàng ko ci, jox ko muy naan. Su dee xale la ak fu mu mënti dollu ak lu mu mën a def, mu rëy mu néew, topp ko rek, nga delloo ko ci cadre Li Yàlla waxoon ci Alquranul Karim: ud'uuni astajib lakum fa inni qaribun ujibu daawata daai iza daani. Ngeen teg ko ci cadre la Yàlla waxoon ci Alquranul Karim: ñaan leen ma may, ma may leen. Ku leen jege laa, su ngeen ma wooyee ma wuy leen, su ngeen ma ñaane ma may leen. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, jullit daal day tàllal loxoom Yàlla te dénk boppam Yàlla. Waaye njaboot gi ñu Yàlla dénk, ku sañoon ku ne sa doom moo lay gën te moo fiy gën. Ku sañoon ku ne sa doom du dëng, du ñàkk a jub. Waaye ku sañoon ku ne it sa doom tegu ci siraatan mustaqiman. Waaye ñuy bàyyi xel ba tey it te xam ne mag ñu jëkk ña, Yàlla baaxe woon na leen kurus, kurus gu toll nik du ñu jàjjanti, du ñu wax, du ñu xuloo, du ñu xiiroo ak seeni ŋaa seeni njaboot. Lu dul rek ñi ngi nekk ci biir néeg bi te seen kurus rek, tey ñaan Yàlla, naan leen: Yaa rabbi, yaa ilaahi, yow Yàlla, dénk naa la sama njaboot gi. Yaa rabbi, laka zurriyati wa laka xaaluhum wa xaali. Yàlla, dénk naa la seen sama njaboot gi, jubbantil ma leen, tegal ma leen ci siraatan mustaqiman. Jullit noonu la war di def, di ñaan boromam ci njaboot gi, ndax kat bari aana lu fu jamono tollu bii ñu nekk nii ak jamono yi weesu wuute na. La xew ci jamono ji ñu nekk nii ak la xewoon ci jamono yu jëkk ya wuute na. Jamono wuute na, jëfin yi wuute na, gis-gis yi wuute na, xoolin yi wuute na, déggin yi wuute, dundin yi wuute. Kon mbokk mi, dañu war a bàyyi xel bii jamono ku ci tollu, loo mënal sa bopp Yàllaa la ci dimbali ba nga man ko, loo amit Yàllaa ci jàpp ba nga am ko. Ndax jamono tëdd na noo xam ne ni lu waay am na ko sante rabbu samawaati wal ard, ci naan Yàlla yokk. Moo tax ñi war a jël sunu bopp delluwaat ko ci rabbu samawaati wal ard, te ñi jël njaboot gi nag di leen faje, di leen jubbante qul yaa ayyuhal kaafiruun, te bañ di leen jubbante yar. Yar de mbokk mi jubbantiwul dara, xasit jubbantiwul dara, wax ju ñaaw jubbantiwul dara, dàq mu génne kër gi jubbantiwul dara. Ki nga xam ne kii daal moo mën a jubbanti, moo mën a teg jullit ci siraatan mustaqiman, mooy xul yaa ayyuhal kaafiruun laa abudu ma taabuduun wala antum aabiduuna ma abud wala ana aabidum ma abadtum wala antum aabiduuna ma abud lakum diinukum waliya diini. Mbokk mi, kii day mooy régulateur bu mag bi. Kii moo mën a jubbanti nit, dugg ci sa biir xel soppi ko, dugg ci sa biir xol wëlbati ko. La fa nekkoon daan yàq mu dindil la ko, la fa nekkoon daan jax-jaxal sa xol mu dindil la ko. Da ngay xëy benn bés rek nga dégg waajur wi naan: ah, sama doom ji dey, na ma ko xamee woon bu jëkk ak na ma ko xamee léegi wuute na. Léegi daal tegu na ci siraatan mustaqim. Te bu boobaa di nga xam ne Yàlla rek moo mën a jubbanti nit. Nit mënulul moromam nit dara, nit mënul ci nit dara lu dul ndimbalul Yàlla ngay am. Kon mbokk mi, mbir màngoog, ñi bàyyi ci xel, nañuy farataal di jàng xul yaa ayyuhal kaafiruun ci suñuy njaboot, wala ñi wut maa u zamzam def ko ci, di ko ci ñaan, di leen ko jox ñi naan. Asallahu an yugayyira axwaalahum. Yàlla ci yërmandeem mën na soppi seeni mbir, jubbanti leen ñi bëgg seeni waajur, bëgg diine islaam, bëgg alquranul karim, tegu it ci siraatal mustaqim, waaye toppit seen digale waajur. Ndax waajur bu sañoon lu mu sant doomam ci lay jaar, waaye bu sañoon it lu mu ko tere mu bàyyi ko. Gis nga mbokk mi, waajur a ko sonn ci doom, ndax bu feebaree doon dootul nelawati. Soo feebaree doonte sax amul bànneex ci yow, waaye du tee mu ñëw taxaw. Donte li mu bëgg yépp ci yow defaloo ko ko, du tee mu ñëw taxaw laaj la lu la dal. Donte sax dafa am naqaru xol ci yow, waaye boo feebaree di ngay gis mu bës xolam, bës naqaram, la ko neex ak la ko naqari dana ko dës, Ba ñëw taxaw wax ak yow, xool ci loo nekk, ndax aqu njureel moo metti, ndax Yàlla moo ko tëralee noonu. Dina la xool, laaj ci loo nekk, lu la dal, yóbbu leen ko hôpital, faji leen ko, jël alalam def ci ba Yàlla delloo si la sa sago. Doonte it amul ci yow bànneex, waaye dinañ ci taxaw jàpp ci ngir doom Yàlla moo ko booleeg wayjur te mënuñoo tàggoo. Kon mbokk mi, wayjur yi nañu yërëm njaboot gi, waaye njaboot gi it nañu déggal wayjur yi, te xam ne wayjur dina toll foo xam ne fii doolem day néew, la mu mënan dootu ko mënati, mag dugg, cër yi dootul nangooti, dox ba moo dootoo ko mënati, la nga daan yëngatu mënatoo ko, fa nga daan dem di dikk mënatoo ko, ndax kàttan wi mayetu la ko. Kenn rek mooy doon sa bant, doon sa tànk, doon sa loxo, doon sa bët, doon sa oto, doon sa lépp, muy sa doom. Doom jooju nag war naa taxawe loolu te xam ne samay waajur toll nañu foo xam ne fii seen doole néew na, lañu mënoon mënatuñ ko, te yaakaaruñu kenn ku dul man mii di seen doom. Dinaa leen taxawal, nekkal leen seen oto, nekkal leen seen welo, nekkal leen seeni bët, nekkal leen seeni tànk, nekkal leen it seeni doxukaay soxla, lépp lu ñu soxla ci suba ba ngoon jot. Man mii seen doom dinaa ci taxaw ba duñu jaaxle. Te ñaanu waajur bu ne allahumma rek aaju gu fajoo ngi ci, nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk mi, lu doom mën a def ba am ñaanu waajur rek na ko def, donte da ngay dox seen service te solo dàll sax, doxee tànki neen na la ko jaral, ndax waajur yi jar nañu lu ëpp loolu. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Kon mbir maa ngoog, muy lu am solo di qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun, muy lu am solo ci njaboot gi suñ koy farataal di jëfandikoo. Asallahu an yugayyira axwaalu usrati, Yàlla mën na ci soppi mbiru njaboot gi, teg leen ci siraatan mustaqiman, wa ma dalika ala llahi bi aziz. Kon mbokk yi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo lool. Waaye beneen bi nga xam ne bi dañ koy bàyyi xel saa suñu ne suñu ñëwee, mbokk yi, di ko ñaan ñu baamtuwaat ko, muy lu am solo ci jullit bi nga xam ne bi dafa génn réewam jëm réewum jàmbur. As-safar min baladin ila baladin wa maa su'ubaati safari, nga tukki ak coonoy tukki nu mu mette, nga jóge fii jël sa bagaas, bàyyi say waajur, bàyyi sa njaboot, bàyyi say doom, bàyyi say soxna, daal di jubal ci tukki bu sori, tukki boo xam ne bii ba ngay dem doo yóbbu dara, te ñaan nga Yàlla booy ñëwit indi lu bari, ngir yaakaar gu rëy, ngir responsabilité, ngir bëgg xetili sa njaboot, waaye ngir bëgg xetili say waajur, xetili say am di jàmm, xetili say xarit ak say kóllëre. Yaakaar boobu tax nga génn sa réew, yéeg avion, wàcc réewum jàmbur, jaaxle dugg, xamoo fooy teg sa tànk, ngay dox ak tumuranke, amaana nga fanaan ci mbedd, amaana doo lekk, amaana añ doo añ, amaana doo reer, amaana nga tëdd fu metti ba Yàlla di def la muy def. Waaye amaana nga dund ci condition yoo xam ne doo ko wax kenn, yow rek yaag rabbu samawaati yéene xam loolu, muy coono bu metti mbokk mi, te jubluwoo ci lu dul Yàlla mën la wërsëgal loo yónnee say njaboot. Mbokk mi, ñu ngi lay bàyyi xel di la xamal ni soo nekkee sa biir néeg yow rek, bokkoo ko kenn, jaaxle nga, njaboot gi, waajur yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñépp am ci yow yaakaar. Yow it nga jël sa yaakaar jox Yàlla, tàllalal say loxo Yàlla, nga def juróom benni paa, juróom benni tànk dem, Juróom benn, juróom-ñaari tànk dellu si, juróom-ñaari tànk dem, juróom-ñaari tànk dellu si. Mbokk mi, nga jàpp ci aaya bi nga xam ne bi mi ngi ci suratul An'am, ci verset numéro 82 ba 86 ci suratul An'am, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaqa wa Yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin. Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min alsalihin wa Ismaila wa Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Gis nga aaya bi, soo yëkkatee tànk bu nekk nga jàng ko benn yoon, aller ak retour, balaa nga génn sa biir kër bi nga xam ne bi yow rek yaa fa nekk ak sa jaaxle gu rëy. Li ngay lijjanti amaana mu sotti, amaana du sotti, te yaakaar gi rëy na, li lay xaar bari na, jafe-jafe yi bari na, tolof-tolof yi bari na. Rek mbokk mi, booy dem jiitalal wa tilka xujjatuna ci noonu ñu ko waxee. Incha Allahu, soo génne sa kër, su dee ay këyit ngay wuti, Yàlla dina la ko yombalal. Su dee wërsëg ngay wuti, Yàlla dina la ko yombalal. Su dee liggéey ngay wuti it, Yàlla dina la ci defal ndimbal ci surru bi nga xam ne bi moo tax Yàlla jël 18 yonent dëxëñ ko ci aaya bi, muy 18 yonent yu Yàlla dëxëñ ci biir aaya bi, ak secret yi ci nekk, ak ngëneel yi ci nekk, ak leer gi ci nekk, ci barke yonent yooyu, barke secret bi Yàlla def ci biir ak leer gi ci nekk. Boo ci wéeroo, mbokk mi, Yàlla dina defar sa mbir ci zahir ak ci baatin, ndax bàyyi sa njaboot ginnaaw te amuñu ci yow kenn yaakaar ku dul yow. Ginnaaw Yàlla, yow la ñuy yaakaar, nga dimbali leen, xettali leen, génne leen ci xat-xat, min al faqri wa taabi wal mashaqati wa diqi shadid. Kon mbokk mi, te yow it yaakaaroo kenn ku dul rabbu samawaati wal ardi, waaye daal ñu ngi lay digal nga sax ci lii ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmi narfau darajata man nasha inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu Isxaqa wa Yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min dhurriyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Haruna wa kadhalika najzi almuhsinin. Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullun min alsalihin wa Ismail wa Yasaa wa Yunusa wa Lutan wa kullan faddalna ala alaalamin. Gis nga mbokk mi, mbir maa ngoog, lii doole ji ci nekk rëy na. Kon iza mashayta xutwatan ala xutwatin, nga dox tànk, yëkkati tànk, tegaat beneen tànk, te di ko tudd rek, tànk bu nekk Yàlla dina ci faj aajo. Diggante tànk bi bu njëkk bi su yëkkati ko balaa tegu ci beneen bi, Yàlla dina ci faj aajo bu gaaw, ndax Yàlla moo gën a gaaw melax. Kon mbokk mi, nañ delloo xam ne ndëgër laayu jullit mooy ñaan Yàlla. Nit loo am ci àdduna, delloo ko ci ñaan Yàlla. Lu la jaaxal, delloo ko ci ñaan Yàlla, ci njaboot gi, ci dëkkin wi, ci nekkin wi, ci dundin wi, ci wéradi yi, ci am-am yi, ci ñàkk-ñàkk yi, ci xat-xat yi, ci naqar yi, ci bànneex yi. Mbokk mi, nañ delloo yépp rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Su ko defee mbokk mi, ñi fas yéene ànd ak yéen kal aadati fi kulli yawmin xamis, wa nahnu ala kulli xaal kal aadati fi intidaarikum bi haadayni raqmayni xaalan ida ittasaltum bina. Insha Allahu satajidunana xaadiran kal aada fi izaati RFM. Mbokk yi, ñi fas yéene ànd ak yéen, ubbi téléphone yi, ànd ak mbokk yi ñi nga xam ne ñi am nañu seen laaj te bëgg a dugg ànd ak ñun. Ñoo ubbi téléphone yi ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñi nga xam ne ñi wa ala kulli xaal bëgg nañu am lu ñu laaj Wala bëgg nañu jokkoo ànd ak ñun ci émission bi, ñu ngi leen di xaar ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha allahu. Yumkinukum an tattasiluna xaalan in istataatum fi idaati RFM bi haadayni arraqmayni xaalan, incha allah, bi haadayni arraqmayni 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ala kulli xaal, ngeen mën a ànd ak ñun ci yooyu numéro. Ala kulli xaal, ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar, alhamdulilah.
Di leen ñaanal fan bu gudd ànd ak wér ak wér gu ma ak yow sa njabootu mboolem jullit.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Di ñaan Yàlla aar la, aar mboolem, aar ñu daal.
Amin ya rabbi, amin.
Loolu sutura, yokk xéwal yu bari ñu fekk ci sax.
Amin, amin ya rabbal alamin.
Waaw, ci damay def ay laaj tuuti précision rek ci 40 rakka yi nga doon wax ñu def ko. Rakk bu nekk lan lañ ciy wax? Wala dafa am, waaw, bu nekk lan lañ ci wax, wala su la neex nga jël saar bu la neex?
Rakk bu nekk Rakk bu nekk da ngay def benn fatiha.
Waaw.
Ak juróom benn qul wallahu ahad.
Ah kay, waaw, d'accord.
Benn fatiha waaw, ci rakka bu nekk muy 40 rakka yi.
ak juróom benn qul Waaw.
Waaw.
Beneen question bi nag waaw, beneen question rapidement rek pour xam naa ne dañuy lii. Mooy man, est-ce que sikar bi mën nga koo yow di ko saxar rek guddi gu nekk wala guddi àjjuma bu nekk, wala yow ci yow lay dépendre rek, wala noo ko digale ñu koy doxalee moom?
Semaine bu nekk.
Waaw, semaine, d'accord, baax na.
Semaine bu nekk.
Waaw.
Guddig dimanche bu nekk.
Waaw.
Diggante minuit 1 heure nga def ko.
D'accord, jërëjëf.
Am na solo lool, macha Allah.
Waaw, jërëjëf vraiment.
Jërëjëf.
Franchement.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla yokk sutura si bu baax a baax, bàyyi la fi bu yàgg yàgg ak pour ñun daal. Waaw, vraiment.
Amin, amin yaa rabbi, amin.
Jërëjëf, jazakallah.
Jërëjëf, ñoo ko bokk. Mbokk mi mi ngi noonu, ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Waaw, man de sa numéro laa bëggoon de.
Waaw, bul ko pekki ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha Allah. Baax na, mi ngi noonu. Naafila bi su ngeen koy def, da ngeen def fatiha benn, boole ko juróom benn, 6 qul wallahu ahad ci rakkaa bu nekk. 40 rakkaa, 40 rakka, ak a baax ak a am solo ci dunduk doomu aadama. Naafila yi rek li ci nekk ci xéewal kenn xamul nu mu toll, ndax rakkaa bu nekk boo ko teewloo, matale ko na mu tëddee, incha allahu xéewal gi la ci Yàlla di defal, mbokk mi, doo ko xam. Rawaat leen na nag indama sallayta 40 rakaatan, mu 40 rakka li wajhillahi alkarim, te Yàlla rek a tax. Yàlla nee na bu ma la jaralee lu bari, yow it dig ma jaral lu bari, te man Yàlla ku ma jaral lu bari, incha allahu doo ko rëcc. Mbokk mi, ñu bàyyi ci xel. Salaamaaleykum wa rahmatullah, allo.
Allo.
Waaw, bismillah, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man de sa numéro laa soxla woon suba.
Waaw, d'accord, bul coupé léegi, ñi ki ci ligne bi dina la ko jox léegi incha Allah.
Waaw kay, baax.
Jërëjëf, incha Allah. Mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel 88 628 14 14 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15, muy la am solo lool, ndax annawaafil ay layliyati. Gis nga mbokk mi, Yàlla de ku ko xamoon xam bu baax ba ca war, di nga jël sa àdduna yëpp sacrifier ko jox ko Yàlla, ndax jar na ko, te mooy lépp fii ak fa ñu jëm. Balaa ngay xam ne jox Yàlla, jox sa àdduna Yàlla moo neex, ngay wuy ji ko ba mu di la ko delloo. Bés bu la koy delloo njukkal, di la delloo sa coono, di la fay sa coono, di nga ne su ma xamoon ne lii laa fiy fekk, lépp lu ma doon def benn dinaa ko def junni, ndax Yàlla gën a yokk sama maqaama fil axirati. Ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yumkinukum an tattasiluna xaalan in istataatum. Ala kulli xaal, ñu leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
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 Waaw.
Oui, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oui. Je voulais entrer dans l'émission là.
Ah ouais, nous Oui, nous vous attendons.
Il y a quelques demandes que je voulais demander.
Bismillah. Allô?
Oui.
Nous vous attendons, allez-y.
Oui, il y a une précision que je voulais savoir là.
Laquelle?
L'autre nuit, il avait parlé de problème de Inna Anzalna.
Oui.
Il dit le lundi 1000 fois, le mardi 1000 fois, le mercredi 1000 fois. Bon, j'étais interrompu là.
Non, c'est pas C'est pas le lundi, c'est le dimanche.
l'essentiel de ce.
On commence ça le dimanche.
Le dimanche.
Le dimanche, on commence le dimanche 1000 fois. En plus le lundi. Après mardi, après mercredi, après jeudi.
Oui.
Oui.
Bon, j'ai pris ça en cours de route là. Bon, l'utilité de ça, c'est ce que je voulais bien savoir.
L'utilité, il y en a un pagaille.
Oui.
Ça peut vous aider à avoir tout ce que vous voulez. Allô? Kon dina àndaat ak ñun ci kanam tuuti incha allah ci utilité boobu mu bëgg a xam ci inna anzalnaahu fi laylatil xadri incha allahu. Dinañ àndaat ak moom ci kanam tuuti su bëggee xam li ci nekk ci utilité. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, maaleykum salaam.
Ah, bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw oustaz, bi ma doon laaj comme ça ñaan bi nga waxoon pour ñaar ñu ànd te amuñu doom.
Waaw, dinañ ci ñëw incha allah ci laaj boobu mu laaj ñi nga xam ne ñi dañoo bëgg njaboot. Dinañ ci ñëw. Ñu fàttali askan ni ba léegi 88 628 14 14. Ñu jël keneen ki nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, no mbaɗɗon?
Jam tan.
No ɓanndu waɗi?
Mawɗum, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Min de ko numéro mon faalanomi.
Eyyi, bisimilla. Wato koppo wondo régie o totta e ma numéro o joni nani. Eyyi, moƴƴi. Ki ci ligne bi dina la jox numéro bi léegi incha allah. Wa ma zilna nahnu ala kulli xaal fi intidarikum kal aada bi diqatin wa sururin fi izaati RFM bi haadayni arraqmayn 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yi xaalan incha allah. Ñu leen ci bàyyi xel di ñëw ànd ak yéen ala kulli xaal ci seen émission. Di fàttali askan wi mbokk mi lu mu fi waxoon léegi, di laaj inna anzalnaahu fi laylatil xadri ak ki nga xam ne kii dafay laaj soo bëggee am njaboot liñ fi waxoon ci loolu bëgg ñu baamtuwaat yi ndax ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa dina àndaat ak ñun, ligne bi xaw a jafe rek, waaye du tey ñi dellusiwaat ak ki nga xam ne kii wax nañ ko léegi. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jam toon. Eyi kay, inchallah.
Mi weltani on ko feewi, yo Allah ɓoynu on ɗo.
Amin ya ilahal alamin.
Eyi, min ko alqaariya toon mi yiɗno lannditaade fii muɗum pour Ko 400.
Eyi. Eyi.
Eyi, ɗum mi faalno anndude ko adadi mum ko.
Eyi, kabaaru mum no yarata.
Naam.
Eyi, mamin refto heen inchallah.
Miɗo yinno kadi heɓde numéro moɗon.
Eyi, hay sa kuppaani wondo réseau o totte ma numéro o jooni inchallah.
Awa, on jaaraama buy.
Moƴƴi, on jaaraama. ما زلنا حتى الآن في انتظاركم كالعادة بهذين الرقمين حالا إذا اتصلتم بنا إن شاء الله في إذاعة RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ngeen mën a ànd ak ñun ci ñaari numéro yi léegi xaalan incha allah. Mbokk mi dafay laaj lillazina yuriduna zurriyatan tayyibatan fi xayatihim, ñaar ñi way dencante yi nga xam ne ñi jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Aleykum salaam.
Waaw sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, man de maa ngi lay sant rek di la gërëm.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla bàyyi la suñu kanam ba ci
Dëgg la.
kanam a kanam kanam.
Amin ya ilahi.
Mu bëgg a jëriñoo nag iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Waaw, naka lañ koy doxale ak dañ ci war a sax, wala dafa am jour boo koy def rek après nga arrêté?
Dinañ ci ñëw léegi incha allah. Soobee Yàlla incha allah dinañ ci jaar léegi incha allah. Mi ngi noonu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kenn du ko bàyyi, kenn du am xéewal di ko bàyyi, kenn du am lu toll noonu di ko bàyyi, kenn du am ngànnaay lu toll noonu di ko bàyyi. Saa su ne soo ko mënee def ko, ndax kat mbokk mi, buñ la doon jox bés bu nekk saaku ba mu fees de la xaalis, saa yuñ la ko joxee da ngay naan na dellusiwaat. Kon boog alal moom, ndegem alal moo neex ci nit ba saa su ne saa yuñ la ko joxee nga ne na ñëwaat. Alquranul karim leerug Yàlla moo ko gën a neex foofu, nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk mi, buñ ko bàyyi te buñ ko mas a bàyyi, nañ jël ki ci ligne bi te ñëw jaaraat ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Waaw, dama doon laaj sa numéro.
Waaw, bul coupé léegi, ki ci réseau bi dina la ko jox léegi incha allah. Mbokk mi, mbir maa ngoog muy lu am solo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da ngay julli 40 rakkaa. 40 rakkaa yi nag sopp nañu rakkaa bu nekk nga def benn fatiha ak juróom benni qul huwallahu ahad. Soo paree nga def astaghfirullah 333. Soo paree mbokk mi nga def salaatu ala nabii 333. Boo paree nag nga door a wird iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ci adadu 999. Mbokk mi, sooy rewle jigéen te bëgg Yàlla may la ci ndam, def ko. Sooy opéré opération ci médecin yi nga xam ne dañuy opéré te bëgg Yàlla may leen ci ndam ci opération yi, nañ ko def. Képp koo xam ne ki da ngay rew la jigéen te bëgg Yàlla jàppale la ci mu mucc ci jàmm ak salaam, def ko. Booy gasteen te bëgg am ndox te doo sonn ci gas bi, te doo sonn ci xéewal gi la ci Yàlla di defal, jiitalal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaye ñi nga xam ne ñit dañoo nekk njiit ci dara, yor responsabilité, bëgg Yàlla sàmmal leen ko ba du yàqu, du am tolof tolof, du am benn jafe-jafe, nañuy jiital iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ñi nga xam ne ñi dañoo yor ay jumtuwaay di ko bàyyi xel te bëgguñu dara sooxe ci, nañu jiital iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ñi dawal avion te bëgg Yàlla dimbali la soo jógee tegu ci kaw ngelaw Yàlla si, nga xam ne avion bi dara du ko téye lu dul ngelaw kese, nga bëgg Yàlla jàppale la, dimbal la nga àgg ci jàmm ak salaam, wàccee ko ci jàmm ak salaam, jiitalal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaye it mbokk mi, sooy liggéey ci wàllu safara, te allahu alam, Yàlla rek moo xam ban façon xeeti liggéey safara la, jiitalal iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tawxiid bi ci nekk sax kenn xamu ko, waaye surru bi ci nekkit rëy na. Waaye li ci Yàlla dëxëñ ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mbir la moo xam ne mi Yàlla bokk ko kenn, alalu boppam la, te kenn du ko ko recevoiral, moo koy recevoiral boppam. Du am intermédiaire diggante ki kay wax ak rabbu samawati wal ardi, parce que Yàlla day wax ne lii de sama moomeelu bopp la. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, man maa ko moom, man Yàlla, bokkuma ko kenn, te kii di wax waxul ak kenn ku dul man. Ndax iyyaka na'budu man rek maa ko moom, waaye it wa iyyaka nasta'in man rek maa ko moom. Yàlla nag soo ko joxee alal ji mu moom, mu bëgg ko, sopp ko, bég ci, bu la delloo la mu la cee delloo doo mer.
Sa xol dina sedd, Yàlla dina faj sa aajo ci zaahir ak ci baatin, ndax danga ko delloo li mu moom, loo xam ne du ko bokk ak kenn ba ilaa yawmi diin. Muy iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaaraama.
On jaaraama.
Alaa toon.
Jam toon.
Wiimi ko fii butelje ɗen jeeɗiɗi min mi faalaa lannditaade, butelje jeeɗiɗi ɗen, est-ce que ko ñande wootere waɗateeɗe walla ko honno?
Eeyi, so a waɗi haa timmi, haa paari, haa a yari fof gasi, a waaway jooɗude balɗe 15 walla lewru, après on tigi watta.
Butelje ɗen jeeɗiɗi noon, ko butelje fotayɗe hono litre walla demi litre?
Alaa, ko litre. Ko butel mo 1 litre o, Kirène o.
On tigi noon no waawi yarde ɗe jeeɗiɗi e nder ñallal gootal?
Wonaa noon waɗirte, Ceerno. Ɓe wii, sa kaccitima subaka, a yaray seeɗa, waɗa anniya ma. Sa mbottima, yara seeɗa e butel gooto. Sa hirtima, gasna ko heddi ko, wona butel gooto. Janngo ƴetta butel goɗɗo kadi noon, haa nde balɗe 7 ɗi ngasi, woni balɗe butelaji jeeɗiɗi. Ko noon waɗirte.
Ah, d'accord. Ko ñande fof butel?
Eeyi, kono ko fecce fecce, e pecce tati. Kaccitaare, bottaare e hiraande.
Ah, d'accord.
Laaɓi de?
Laaɓi jeeɗiɗi.
Eeyi. Laaɓi de, Ceerno?
Jaaraama.
Eeyi, a jaaraama, moƴƴi.
Wiimi.
Eyyo. Allo? Mbir maa ngoog, ala kulli xaal, ñi dellu si waat fi ñu toll woon rek, ala kulli xaal, ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mbokk mi, Yàlla de li mu moom boo ko ko joxee rek mu jël ko, te bu ko jëlee, bu la ci delloo la mu la ciy delloo, doo mer, di nga bég, di nga kontaan. Kon mbokk mi, nañu bàyyi xel ci di delloo Yàlla li mu moom, waaye it Yàlla dinañu delloo li ci suñu cër, ndax Yàlla li mu gën a sopp ci dundam, ci nekkinam, li mu gën a sopp moom rabbu samawati wal ardi mooy jaam bu ko delloo li mu moom, jaam bu ko yëgal ne moom moom lépp. Loolu mooy iyaaka, yow Yàlla yow dong, naabudu la ñuy jaamu, waaye iyaaka, yow Yàlla yow dong, nastainu la ñuy dimbandikoo. Gis nga, ba jamono nekk jamono ba léegi, kenn nekku fi te kenn du fi nekk ku dul moom rek, ci lëndëm, ci leer, ci neex-neex, ci naqar-naqar, kenn nekku fi ku dul moom. Ñi ne deetawaay mën nañu qul huwa allahu ahad, allahu samad. Ñi ne déet, mu ne lam yalit walam yuulad, jurul kenn te kenn juru ko. Xoolal loolu, lam yalit walam yuulad. Ñi ne deetawaay mu ne walam yakun lahu kufuwan ahad. Loolu day tegtale ne day dellusiwaat ci li mu ñëwaat kennal boppam ci iyaaka naabud wa iyaaka nastain. Gis nga, Yàlla kenn mënu ko tagg lu dul nga delloo ko kàttanam, nga delloo ko dooleem, delloo ko kennam ci waxdaaniyatihi, nga xam ne laa yusharikuhu ahad, kenn du bokk ak moom dara te du bokk ak kenn dara. Waxoon nañu ko ci Alquran, waxoon nañu bu fekkonte ne ñaari Yàlla ñoo fi am, kon Yàlla bu nekk day dem ak la mu defar. Waaye alhamdulillahi, benn Yàlla moo fi am, te li fi nekk yépp mooma, te li mu yor kenn yoru ko, te kenn du bokk ak moom li mu yor. Lii nag mooy indi iyaaka, yow Yàlla yow dong, naabudu la ñuy jaamu, waaye iyaaka, yow Yàlla yow dong, nastainu la ñuy dimbali ko. Mbokk mi, ñi ngi jéggulu xat-xataay waxtu wi lool, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di leen wax ni waxtu wi dab nañu. Wa ala kulli xaal, amaana sax ñu xaabaabal ndax waxtaan wi neex rek, ñu bëgg sopp askan wi, sopp waxtaan wi lool ak ñoom.
Ba bëgg sax dépassé waxtu yi nga xam ni wala ñu fa la ñu war a jeexale. Ñu ngi ci jégglu, di ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Allahuma rabbi samaai wal ardi, rabbi nuuri wa zulmati, rabbi alxaruuri wa dhilli, ilahi salli ala nabiyika Muhammad salaatan taftax lana biha ilahi abwaab alrida waltaysir, wa tuxliqu anna biha abwaab alcharri waltaasir, wa taqdi lana biha jamia alxawaij, wa takuna lana biha waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi, anta waliyuna fa nicma almawla wa nicma annasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salaamun ala almursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Di ko jaajëfal bu baax a baax moom imam Abdul Karim Ba. Jàngeen jëf yéen auditeurs rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na fii si biir studio Awa Mbaye. Tënkum xabaar yi ngeen si ànd ak Migui Maham Ndiaye, feggoo si ak Assane Diouf. Ñu door ko ak xibaar bu tiis bi muy faatuk Serigne Bassirou Bara Mbacké, moom nag doon raq si xalif des Mourides Serigne Sidi Mokhtar Mbacké. Faatu na démb si alxames bi si bu ngoon si di jot. Ñu ngi ko war a denc nag guddik alxames bi jàpp aljuma bi, suñu sukkandikoo suñu ndaw foofu sa Touba Mbacké. Ñu wax si leneen muy wàllug politique ak ñi nga xam ne ay député lañ bokk si kujje gi wala bokk ñu duteelee non inscrit. Ñoom démb lañ doon amal jano ak taskat xibaar yi. Seen boobu la ndaje, ñu ngi sàqu bu baax a baax ñu bàyyi seen naataango bii di Khalifa Ababacar Sall, nga xam ni 7 fan si weeru mars ba tey ñu ngi ko tëj ci kaso bi. Tey ji ñu bëgg a dindi mbalaanu kiirlaayam. Ñoom nag looloo waral ngir rek mën ko génn si boobu la kaso, moo tax ñu ni xeex bi dañu koy génne yóbbu ko ba bitim réew ngir rek mën a am ndam si loolu. Lu ko mooy tamit dinañ dem si ambassadeurs yi nekk fii si Sénégal, si askan wi tam, fépp rek fu ñu mën a dem ngir rek ñu mën a bàyyi kii di Khalifa Ababacar Sall, dinañ ko def. Leerale ak Zomoran, moom moo teewoon si boobu ndaje.
Ci kanamu taskatu xibaar yi war nañu toll ci 20 député ñu gàlloo drapeau sénégalais yi wone ne ay député lañu wax ci turu askan wi. Askan yooyu sax ñu ne ci seen tur la ñuy wax, dinañu fexe wax leen ci mbirum Khalifa Sall. Maître Madické Niang.
Assemblée su jëfe woon li nga xam ne mooy waru garam, Khalifa Sall warul woon tëdd benn bésu kaso. Ba Conseil constitutionnel génnee arrêt bi rek ñu élire que juge bi ci boppam dafa war doon def li noo wax ci justice, mais levée d'office du mandat de dépôt. Moom mu jël responsabilité ni arrêté naa poursuite yi fii ak procureur di doxal li nga xam ni mooy dem dindi kiiraayam. Tant que dindiwul kiiraayam, mënatuma àggale poursuite yi, mënatuma ko téye ci biir kaso.
Gannaaw askan wi, ambassade yi ak seen naataango yi nekk ci sous-région bi, ñoom ñëpp dinañ leen wax ci ñàkk a respecté droit Khalifa Sall yi nga xamante nañ ko nemeeku fii ci réew mi. Muy ay député yi bokk ci kujje politique bi wala sax ñu bokkul ci benn groupe, ñoom ñëpp li ñu jàpp rek mooy dañu nekk ak nguur goo xam ne dafa bugg a neewal doole ñi nga xamante ñoo ko mën a sonal. Mamadou Diop Decroix.
Loi doxut, doole moo dox. Doole nag, doole moo koy yëkkati. Opposition bi suñu fasul jom jàkkaarloo ak pouvoir bi, def ci li ci war te xam ne lu ci xew ñoom ñooy responsable, parce que ñoo indi situation bi. C'est comme l'histoire du code électoral. Le pays ne peut plus continuer à marcher vraiment de façon forcée par le bâton. Nañu delloo si xel yi te tegu ci yoon. Khalifa Sall ñu bako mu génn ci kaso bi.
Mamadou Diop Decroix ak yeneen député yu ñu àndal gis nañu ne tey Khalifa Sall ci kaso mbirum politique la, kon xeex bi xeexu politique lay doon ngir mu moom boppam.
Si beneen wàll ba, ay kuréel yi nga xam ni xeex ak yelleefu doomu aadama la ñu nekk, ñi nekk si société civile bi ak ay mouvement, ñoom ñoo taxaw ngir rek mën a def mën a jàmmarloo ak njaay bi nga xam ne moom la ñuy jaay nit ñu ñuul ñi fële sa Libye, Mauritanie, Arabie Saoudite ak yeneen i réew. Looloo waral ñuy amal ab rassemblement tey jii si aljuma ji, si bu suñu jullee tisbaar ba noppi, si place de la Nation, ñu gën ko xam si place l'Obélisque. Benn rappeur bi di Simon bokk si ñoom, dégg ngeen ko sànq, ñoom waa mouvement Y'en a marre. Ñu jeexal ak wàllu tàggat yaram, Europa League, résultat yi nga xam moo tukkee démb si juróomeelu bëccëg bi. Lyon moom moo duma Apollon Limassol 4 bal ci dara. Milan AC daal di daan Vienne 5 bal ci 1. Everton bu Idrissa Gana Gueye ak Baye Oumar Niass, Atalanta Bergame moom moo leen fekk si dóor leen 5 bal ci 1. AEK Athènes ak Rijeka, kenn ku nekk dugal 2 bal sa morom.
Marseille ak Nayara Sport, kenn ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Nice daal di daan Waregem 3 bal ci 1. Balotelli, kii di Balotelli nag moom moo dugal, daal di def ab doublé. Ñu jeexal ak football kat bi nga xam ne moom moo nekk sa Brésil di Robinho. Moom nag dañ ko daan 9 atu kaso yi mu war a tëdd, ginnaaw rek bañ ko tuumalee ni moom dafa sàqu ab xale bu jigéen bu ay atam toll ci 22. Mbir moomu nag def ko moom dong, mi ngi xew woon ci atub 2013 fële sa Italie, waaye moom jamono ji football kat bi mi ngi fële sa Brésil. Jàngeen jëf yéen auditeur u rajo Futurs Médias. Mi ngi Maxam Ndiaye la woon, feggoo si ak Assane Diouf. Fii ak benn waxtu dinaa fi dikkaat tënkal leen xabaar yi. Boobaa nag si kàllaamay nasaraan lay doon. Ma bàyyi leen ngeen di woy di safo programme rajo Futurs Médias. Jàngeen jëf.
RFM, bienvenue chez vous.